Yàlla su dogalee Émile François Gomis daal Tapha Tine.
Sí, son unos descarados. Yo ahí seteando todo, todo,
Lac de Guiers, kii nu mu tuddati?
Cuchillo, todo lo que sea.
Sa Thiès daan Modou Lo.
Huevones ahí, pues el alto, ¿usted sabe cuál?
Su fekkee dañ ko teg ci làmb rek, ci fulla, ku ne xam na ni Sa Thiès
Mamando gallo y como siempre. Realmente el lado de mí, ahí haciendo todo menos ayudar a
ak Franc moo nekkoon combat idéal bi, mais mën naa nangul Sa Thiès, mën naa nangul Sa Thiès, mën naa nangul Sa Thiès mu ne moom kat combat à risque du jël combat à risque. Mën naa ko nangul Sa Thiès mu ne moom du jël combat à risque, mën naa ko nangu. Waaye Franc dafa war a am combat.
Uy, paisa.
Kon
¿Es ahora o qué?
Non, Franc dafa war a am combat. Sa Thiès sax man comprendre naa ko, parce que Franc combat à risque la. Man comprendre naa Sa Thiès mu bañ a jël Franc.
Sí, eso vi.
Ngeen baal ma, man comprendre naa Sa Thiès mu bañ a jël Franc, man nangul naa ko. Waaye Franc dafa war a bëri, te rythme bi Albourakh di demee, bu ko continuer Franc du bëri, parce que mbër mu jóg war a bëri ak Franc mu récupéré la, ñu ber Franc fële. Te Franc loyauté moo ko téye ci jàmbaar, parce que Franc tey bu demee ba nekk champion, jàmbaar moo tax. Franc benn promoteur nangu koon tëgg, daanaka bëri daawuñ bëree ak moom. Jàmbaar moo ñëw di tëgg, di ko tëgg tey ba mu nekk champion. Kon moom it dafa am loyauté bu ko lal ci digganteem ak Jàmbaar Production.
2, las 3 de la mañana, 4 de la mañana.
Kon pour man Albourakh li muy def, man dama jàpp ni baaxul ci làmb.
Esta mierda no sirve.
Man loolu laa jàpp.
El wifi.
Mooy munoo jël mbër yëpp accaparer leen, bëgg a isoler benn mbër.
Pues sí, pero eso
Dama dégg Baye Ndiaye naan Franc dafa réew ak ay Franc xamul nu muy waxee ak ay warul dépasser Aziz Ndiaye.
funciona.
Loolu dañuy jéem a xamal la dañuy jéem a diaboliser Franc. Balla Gaye kan moo ko gën a réew? Bu dee communication rek, wax waxi dof, Balla Gaye kan moo ko fi dàq ci làmb ji wax waxi dof, waxi reewaande? Te loolu sax du waxu reewaande, waxu làmb la, ay signature, wax yooyu amul problème. Aziz Ndiaye, ñëwal nga teg say bien, parce que ñu ngi tëkkante moom Balla Gaye. Aziz Ndiaye, kaay nga teg say bien. Loolu ban wax bu Yàlla di ko moo ci nekk. Mais Baye Ndiaye, si tu veux tuer ton chien, tu l'accuses de rage. Nit ki soo ko bañee, des fois da nga koy jéem a, Sénégal da lay jéem a diaboliser, mooy naan ay Franc dafa réew. Franc lan la fi wax lu reewaande? C'est un très grand champion moom Franc. Moom Franc, ngeen baal ma, c'est un très très grand champion bu ñu war a jàppale, bu ñu war a encourager. C'est un très grand champion. Il n'a rien dit de grave lu dul da doon neexal mbir yi. Aziz Ndiaye yaay, Aziz Ndiaye mooy agent wu Balla Gaye. Soo gisee mën na ko ñëwal teg say bien, loolu kese la. Lan la fi Baye Ndiaye di génn di dramatiser mbir mi naan non, booy bi dafa war a am respect, Aziz Ndiaye kilifa la. Aziz Ndiaye bu dee sa kilifa la, Baye Ndiaye yow sa kilifa la yow, mais du kilifa Franc. Aziz Ndiaye sa kilifa la yow, waaw, sa kilifa la yow, mais Franc, Aziz Ndiaye du kilifaam, adversaire am la, parce que boobu ñu ngi doon dox diggante Franc ak sa ak Balla Gaye. Kon il ne faut pas ñu jaawale mbir yi. Kon pour man situation bi lenn kese la. D'une part, waaw, yow Gris 2 sama kilifa nga, loolu dëgg la, waaye defe yaa nga yaa ngi nii ku la gën a doon jàmbaar, gars yi nanguñu laa tëgg. Xam nga lii mooy problème bi, Sénégal bëgguñu jàmbaar. Gris 2 ngi nii ci live bi, maa ngi koy siyaare. Sama ennemi la, défaillant la, ni nga ko gisee man rek la bañ, mais gisoo dëgg dëgg rek laay wax. Man mu ngi nii, défaillant la, man rek la bañ. Si li may guerre chaque jour si lay nekk, waaye dëgg laay wax. Ku ko gën a doon champion moom mii Gris 2, mais yàmb ji jàmbaar ci boppam lañ bëggul, dañ lay minoriser, teg la nelee. Xam nga duñ nangoo bëreeg yow. Léegi Franc nag loolu lañ ko bëgg a def, loolu lay bañ. Waaw, mënul nekk un très grand champion, palmarès bi mu def ci làmb, ah gars yi naan non, c'est que c'est-à-dire fii la xari jaar, bu ko minoriser, bu ko ber, bu ko teg na leen. Non, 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 non.
Ku ne xam na ni nag Reug Reug moo def erreur, ndax moom moo jël avance Alburax. Dëggantaan Njaay nag, Alburax wax nañ dëgg, Reug Reug da leen yoral combat, of course daf leen yoral combat. Mais pour man, Alburax bu doon dafay œuvrer pour la lutte, pour le développement de la lutte, man pour man moom mooy bàyyi sax combat sa Reug Reug ak Franc am, parce que moom xam na ni Ama Baldé, il n'est pas encore prêt pour bëre ak Reug Reug ci date bu temps bu record. Ama Baldé n'est pas encore prêt. Te man su ma doon Ama Baldé, man su ma yilifoon Ama Baldé, du ma bëre ak Reug Reug ci jamono bii, surtout nag décembre bi ñuy wax. Yow tëgg nga tous les grands combats ci làmb ji, Alburax, mais bàyyi Reug Reug mu dem bëre ji ak bëreel jàmbaar. Mais pour man, pour le bien de la lutte, Alburax bu dee làmb rek lañ bëgg a suqali, pour man, pour le bien de la lutte, donte nag ñoom ñoo am dëgg ci côté bii, ñoom Alburax ñoo am dëgg, parce que Franc, Reug Reug dafa yor seen avance. Noonu lañ ko mën a tuddee, quoi qu'on puisse dire, lu ñu mënti yéeg wàcc kaw daw ñëw, Reug Reug moo jël combat ak Boy Niang. Ca semaine ba ca topp, xaw ma ca ñaareelu semaine ba ca topp, mu ñëw jël avance su Ama Baldé, ñu avance ko 15 millions, mu dem jëlaat ay oto, jëlaat leneen ak leneen ba mat 30 et quelques millions. Avance la pendant 2 ans. Loolu dëgg la, Alburax moo am dëgg. Waaye nag li ma gis, sentiment bi may sentir ne xeex Franc moo nekk ci diggante bi, mooy que Alburax, combat bu Franc nar a bëre, ñu ne ko doo ko fi bëre. Te Baye Ndiaye dafa toog di diaboliser Franc, naan Franc dafa réew, te Franc réewul. Franc ba du fu réewaande la fi def. Aziz Ndiaye tegal say bien, maa mën Balla Gaye, loolu waxu réewaande la. Loolu dana wax Aziz Ndiaye, boo amee fit, bu dee ñemee nga sa mbër, tegal sa bien yëpp, Balla Gaye maa ko mën. Mais loolu mbër yi waxante ni lu gën a garaaw loolu. Bàyyi génn dramatiser ko, naan non, booy bi dafa war a am respect, fii la fi attaqué woon waa kër Tapha Tine yi, wax leen. Mais mook Tapha Tine ñoo doon bëre. Mu ne Tapha Tine Bada Ndong, xaw ma mu tuddee, xaw ma Bada Ndaw, xaw ma nan dirigeant Tapha Tine, xaw ma doo mbër ak yooyu. Mais loolu du dara, loolu làmb la. Balla Gaye ak Siteu toog nañ fi ci live di saagante. Baye Ndiaye génnoo def live naan Balla Gaye dafa réew, waru wax li saagante mook Siteu, ñuy saagante ci live Fadam 2, naan ko da ngay dem ca appartement yeeg, da ngay def lii, da ngay def laa. Balla Gaye waxoo ko, Franc saagawul, waxul dara, nga génn taal sa live naan non, Franc dafa war a respecter nit ñi. Mooy dañoo am benn projet de minoriser wala boog jéem a xeex Franc. Loolu mooy dëgg, te loolu du ma ko nangu. Man du ma fekkee fu ñuy xeexee ndaanaan, surtout maa nag jàmbaar bu mel ni Franc, kenn du ko minoriser. Léegi nag li tax ma ne leen intérêt de la lutte sénégalaise mooy ñu fexe ba Alburax am doole di tëgg ay combat yu baax, waaye fexe tamit ba jàmbaar am doole di tëgg ay combat yu baax, fexe ba Makan am doole di tëgg ay combat yu baax, fexe ba keneen ak keneen am doole. Waaye bu ñu seetaanee ba ay benn famille wala benn nit tënk làmb ji tee ko, mbëri loolu du seen intérêt. Il faut ngeen am xel quoi. Waroo leen nangu Alburax kese tënk làmb ji tee ko, du seen intérêt. Loo gis concurrence daf cee am solo, concurrence daf cee baax. Moo tax yéen waroo leen taxaw mukk di jël ay parti pris naan ñi naan man Alburax la. Non, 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 xool leen intérêt làmb. Te intérêt làmb bu ko Alburax dee xool fi mu toll nii, lii intérêt làmb mooy mu bàyyi Franc ak Reug Reug ñu bëri. Loolu mooy intérêt làmb. Parce que moom bu doon benn combat la ñuy xëccoo sax, mais Alburax tëgg na Tapha Tine, asafurla, tëgg na Sa Thiès, Balla Gaye tëgg, te ñoom ñëpp ay ñaari avance la leen. Siteu tëgg, mbër yëpp tëgg na leen, amul problème mu grand combat. Léegi kat jàmbaar taxawaloon na combat Balla Gaye ak Franc ba desul lu dul finaliser, ngeen récupérer Balla Gaye nangu encore bañ ba tey bañuñu seen mbër la. Waaw, ñu bëgg a ñëwaat tëgg bii, ngeen bëgg a taxawaat naan non, daf ñu yoraloon avance. Dëgg la, Reug Reug da leen yoraloon avance, waaye pour le bien de la lutte sénégalaise, bu dee làmb moo leen tax a jóg, xeexoo leen kenn, buggoo leen minoriser benn mbër wala buggoo leen akimoo làmb ji, pour man da ngeen a war a bàyyi Reug Reug ak Franc ñu bëri. Ama Baldé, ku ne xam na ni ku ko bëgg jamono jii doo ko bëreloo ak Reug Reug. Ku ko bëgg laa wax, ku ko bëgg.
Yeah, they're all sold.
Ndax bu doon man maa yor Ama Baldé, man bu doon maa yor Ama Baldé, dina bëre de, dina bëre de moog Reug Reug de, waaye dina ko xool, xoolaat ko. Waaye fii ak décembre, fii ak décembre bu ci jéemee bëre ak Reug Reug, man jàpp ma ni lu gën ci Ama Baldé la, parce que Ama Baldé dafa xool, dafa war a revoiraat sa copie, dafa war a xoolaat lu bëri ci moom, dafa war a defaraat lu bëri, dafa war a defaraat lu bëri ci moom, dafa war a concentré wu. Peut-être fii ak avril Ama war na mën a bëree, fii ak avril bii di ñëwaat. Mais décembre, pour man Ama warta bëre décembre, surtout ak mbër mu mel ni Reug Reug. Sama gis-gis la, mën naa juum. Léegi kon Albourakh, pour sauver la lutte, lu rafet, man bu doon bàyyi moom dafay bàyyi jàmbaar doxal, après mbër yi dinañ dajawaat. Mais bu buggee opposé wu, donte nag moo am dëgg ci ki nga xamante ni nii mooy Reug Reug, parce que Reug Reug da ko yoral avance. Albourakh dafa am dëgg, su bëggee Reug Reug bëreel ko, Reug Reug da koy bëreel far force. Loolu mooy dëgg. Reug Reug, il ne peut pas faire autrement. Moom it warul jël avance su jàmbur ba pare dem bàyyi ko fa di dem di jëliwaat beneen avance. Pour man Reug Reug balaa mu doon jël avance su Reug Reug Franc, dafa waroon na waxanteeg Baye Ndiaye lu leer naññ, lu tegu ci table bi. Loolu tamit mooy dëgg, parce que man du ma la contre rek ba du ma la nangul li nga am. Dafa waroon a waxtaan ak Baye Ndiaye ba Baye Ndiaye ne ko ah, lii ak lii moo mën a nekk. Waaye moom mooy warul wëlbatiku ca gannaaw moom it dem jël avance te moom Baye Ndiaye déggoowuñ ci. Loolu tamit baaxul. Waaye comme lii am am na te lépp làmb moo ko war a soxal, pour man Franc dañ ko war a bàyyi mu bëri. Waaye nag bu fekkee ni tamit Franc combat bu ñu ko tëggal Albourakh taxaw opposé wu ci, man pour man li ñu bëgg mënta nekk. Kon te Franc Reug Reug nag moom la Sénégalais yi bëgg nag, bu dee dëgg la Yàlla bëgg. Kon man côté boobu loolu laa ciy wax. Mbër yi tamit ngeen nekk nit, parce que bari na seen xoolal tey bari na seen manager yi dañuy liggéey ci fédération bi. Moo tax man daal garaawul sax côté boobu moom bàyyil ma bàyyi, parce que du jeex du xaaj. Léegi damaa dégg Pape ci Cheikh Bara Ndiaye, ma jeexalee match bi, match Sénégal Norvège ak li xew ci tanière bi ñu koy dégg. Ngeen tapoter live bi s'il vous plaît. Ñu Cheikh Bara Ndiaye mu ne condition yi nga xam ne moom la Aliou Cissé, astafurlah, Pape Thiaw demee ci coupe du monde bi. Fay ñu ko xaalisam et cetera daal. Noonu ñun jàppoon nañu ni lu mel noonu weesu nañ ko ci sunu football, waaye avec Diomaye moom tout est possible. Waaw, avec Alpha Thiam, ministre de la culture. Sénégal nag war na Yàlla dañoo juum carrément. Sonko juum nga nag, Sonko mën a juum. Barki Serigne Fallou, Sonko nan la mën a taxee naan ni Diomaye mooy man maay moom? Sonko juum na, barki Serigne Touba Xaadimu Rasuul, Sonko juum na. Mais anyway, Alpha Thiam nga xam ne miir yi la doo wër di frëdd ay Alpha Thiam 500. Alpha Thiam fexe na ba Sénégal tamit def leen nànk de, ay pexe dafay fay de. Sénégal jàmbaar li mu fay fay bariwul de, maanaam doon jàmbaar ba fayeeku Sénégal ak a jafe. Fii nag moom, fii moom da ngay finaalu moom boo dee jàmbaar moom. Waaw, ñeme ko rek, waaw, di ko teg ci yoon, di liggéey, working hard, moom da ngay make money. Waaye Sénégal jàmbaar yi te fii boo nekkee jàmbaar ci liggéey dañ lay gën a jàpp dooleel, dañ lay maanaam fii moom jàmbaar day fay. Mais Sénégal jàmbaar lu mu fay fay bëriwul de, parce que boo xoolee ci histoire u Sénégal jàmbaar yëpp daanu nañ. Mu ba ci buur ya, ca jamonoy buur ya, boo nee wala ci jamonoy mag ñi, boo nee Serigne Touba jàmbaar la, mais gars yi fexe nañ ba daaneel ko, fexe nañ ba sonal ko, fexe nañ ba jàpp ko, yóbbu ko ay 7 ans di ko sonal, jàmbaar la.
Alaaji Malick jàmbaar la. Si yonent bi sax ngay commencé, mais boo xoolee Sénégal taarixam, nga ñëw ci ñay politique, ñoom Mamadou Dia jàmbaar la, mais gis nga ni ko minorisé. Mu wala sama benn copain Mbaye Logique, ndeysaan, maa ngi koy siyaare, moom lañ jàpp ci sunu xeexu APIX bi. Dafa ma doon wax ko naa jàmbaar yëpp a ngi ci biir suuf. Ndeysaan, lii la ma doon wax. Xam nga man damaa ñëwee engagement, bu ma jëlee yenn engagement yi day jékki-jékki ne ma mbër, jàmbaar yëpp a ngi ci biir suuf, des fois da ngay seral. Te wax na dëgg nag, mu ne ma Sénégal jàmbaar yëpp a ngi ci biir suuf, te wax na dëgg, parce que dama xamul Alpha Thiam naka lañ mën a xeexee ci Sénégal, teg gouvernement xeex ba fal Diomaye, ñu ni ñu toog tey ñu naan ku mel ni Alpha Thiam ministre la ci gouvernement Pastef révolution. Mais anyway, léegi damay ñëw ci par rapport ak Pape Thiaw. Man dama jàpp ni am na sax ñu naan Pape Thiaw 50 millions dafa bari. Dégg naa ñu ne 50 millions la Pape Thiaw laaj, gars yi di ko fal 30 millions, xaw ma la lan. Mais est-ce que loolu wax boobu waxu instant bii la? Joueurs yi war a nekk ci compétition, pleine compétition, quelle compétence de la fédération? Mais fédération, président bi ni ñu ko falee rek, xanaa xamoo sens lañu am nii sax am résultat, mais ni ñu ko falee rek déggoon nañ ci ay magu yi ñu ko falee ak nangam nangam, mais garaawul yooyu sa jarul dugg. Mais lii incompétence mënu ko gën a rëy. Mais c'est catastrophique, pleine compétition nga xam ne yow loolu yaa ngi ko daan dégg ci jamono yu njëkk ya, mais xoolal fi football ni mu évoluer ak footballu Sénégal fu mu waroon a toll jamono bi. Diomaye fii la ñu indi. Diomaye, sa gouvernement bi fii la ñuy indi. Lii ngeen ñuy def ñun, lii lañ mérito. Y a du bruit kay, mais ngeen baal ma nag, te sama micro bi indiwuma ko, ngeen baal ma bu baax a baax. Nekkuma ci espace bu privé quoi, damaa nekk ci break room bi nii, te break room bi moom maa ngi ñëpp a ko bokk. Ngeen baal ma, ah, ngeen baal ma.
When I came back, I've been
I'm so sorry. Léegi dama gëj a live rek, ma ni xaaral ma waaw profité ci temps bi ma am bonus la sax, temps bi bonus la.
So far, it's been okay.
I'm so sorry. Léegi
A lot of games.
fi footballu Sénégal toll, pour man situation yi Pape Thiaw di dund ak équipe bi di dund, pour man du yoon.
Nah, you gonna make it though, even if it's slow or not.
Something, yeah. 'Cause I'm
Pour man du yoon. Waroon nañ dund, waroon nañ ko dund si beneen moment sax, mais en pleine compétition suñu kër si mënul am. Waaye maa leen raw waa APIX, Moustapha, maa ngi lay siyaare. Léegi en pleine compétition ñu naan Pape Thiaw kenn fayu ko xaalisam ba pare. Li ma metti gën a metti ci li Cheikh Bara wax, nee na président moo ko convaincre sax ba mu rejoindre groupe bi. Kon ça veut dire que le président de la République est au courant, te ba tey réglé wuñ sa problème. C'est dangereux, parce que pour man problème yëpp ci président la war a régler. Pour man problème moom buy nekk problème di nekk problème nekk problème ba ne toog ci nopp président, moom dafa war a am solution, parce que moom mooy maanaam moom mooy état suprême, moom moo sës, moom bu yëgee loolu rek, loolu dans les 24 heures dafa waroon régler. Kon Pape Thiaw bi ko président convaincre ba mu dem rek, moom ba mu eggee rek teg saagam, daa waroon jot virement, salaire am wàcc. Kon déjà incompétence weesuwul, wala président boo xam ne matul lu mu doon weesuwul nga yëg lu mel nii, yebal ay jàmbaar ñu war a dem, ka leen jiite kenn récompensé wu ko, mooy joxuñu ko àqam. Kooku àq la. Kon pour man Pape Thiaw, dégg naa nag sénégalais yi naan 30 millions daa bëri, ñu naan salaire am bi ñu génnee sax dafa nekkul nekk yoon, ñu ne 50 millions lañ ko war a la wax, gars yi nee nañ 30 millions lañ ko mën a fay. Imaginez en pleine compétition, en pleine tanière, coach su Sénégal di waxaale ñaata. Non, xoolal loolu, est-ce que xaj na si bopp? Kon France moo yey mu duma ñu 3-1. Te bu ngeen xoolee Pape Thiaw nu mu waroon a efficace wu ko, xel du jàpp ñaar. Yaa ngi calculer, def ay calcul mental daan 30 millions laay laaj, non 50 lañ may fay, xaw ma nag dëgg la am déet. Nga nekk di waxtaan di werante, ñii naan lii lañ lay jox, nga bëgg ko boole classement bu jaar yoon. Dañ jox gayan bi àqam parce que il le mérite. Man nag du ma bokk ci Sénégalais yi naan 50 millions daa bari. Waaw, man du ma bokk ci ba Sénégalais yi, waaye yaakaar ni ñoom seen xaalis daa am ñu ko yéene ak ñu ko yéenewul. Saa ay politiciens yi, saa yi liñ sàcc ci xaalis Sénégal, saa yi buñ leen joxul 50 millions tamit, ñoom ñoo koy sàccaat. Buñ ko joxul ay ñoom Pape Thiaw, ñoom ñoo koy sàccaat. Kon pour man entraîneur Soo ko waxee nii si bëtu sénégalais nga ni ah, fay nañ ko 40 millions day rëy, wala 50 millions day rëy si tur, mais entraîneur dañuy am lu ëpp loolu. Football moo toll foofu. Léegi sénégalais bu xamul nag, soo nee Pape Thiaw kat 50 millions la laaj par mois, fédération bi nee na 30, da ngay gis sénégalais naa ah, Pape Thiaw nag li mu laaj daa bëri, Pape Thiaw dafa war a wàññi loxoom parce que Sénégal ni déet. Football buñ la waxee coach yi dañuy fayeeku nga bàyyi àdduna. Football moo toll foofu. Waaw, Aliou Cissé da daan fayeeku xaalis bu weex tàll, kon Pape Thiaw nañ ko fay xaalisam. Loolu mooy dëgg, parce que lu mu bon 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 tey taxawaay bu mu am ba indi la fi coupe du monde, coupe d'Afrique, est-ce que dëgg, indi Sénégal coupe du monde. Man pour man Sénégal moom ñàkkul lu mu fayee Pape Thiaw, ndax ñoom ñu ngi koy def, ñoom politiciens yi ñu ngi koy def feneen seen train de vie. Man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy li ñu waxanteeg moom nañ ko respecté. 50 millions, 30 millions, 40 millions, lu mu ci mënti doon. Coach yi, Pape Thiaw nekkul coach bu ëpp xaalis ci Sénégal. Pape Thiaw nekkul coach boo xam ne ci Sénégal moo ëpp lu muy fayeeku, déedéet. Defe naa coach yi fi jaar ñoo ko ëpp lu ñuy fayeeku wala mu tolloog ñoom. Lu ñu wax nga ni Mamadou Mansour 37 millions fu mu dugg? Waaw, 37 milliards yi, waaw, wax nga dëgg. Ah, gars yi léegi daal 37 milliards yi xaw man xaw ma sax Sénégal moom mu ngi noonu. Waaw, mais daal Pape Thiaw moom dañ ko war a jox ak xam, loolu mooy dëgg. Pape Thiaw dañ ko war a jox ak xam. Joueurs yi aussi dañ leen a war a teg ci dans des bonnes conditions, parce que au niveau moom bu la ci kenn ndax mental la. Au niveau moom saa waay dañ lay teg ci conditions yu baax, nga nekk ci conditions yu baax, nga mën a teg résultat yu baax. How you doing, boss? Nga mën a nekk ci conditions yu baax, nga mën a def résultat yu baax. Football foofu la toll. Nekkoo ci conditions yu baax, teguñu la ci conditions yu baax, doo def résultat yu baax. That's it. On peut pas rêver mieux. Joueurs yi moom bu la ci kenn tax bu nekkul ci conditions yu baax, teguñu leen ci kan conditions yu baax, met maanaam teguñu moyens yi war pour ñoom ñu mën a nekk def résultat, duñ def dara. Parce que te xol tamit dafay football. Nit ki da bul ko teg ci injustice ba pare bu mu indi le résultat. Kon pour man état bi war na def de telle sorte que joueurs yi li ñu soxla, coach yi li ñu soxla, ñu jox leen ko. Parce que ñun ñoo ne dañuy fone ñun defal ndànk bu ñu fi nekk naan noo Sénégal daa metti, Sénégal daa metti ngay fo. Yaa am équipe, boo yoree équipe da nga koy defal li yeneen équipe yi di am pour mu mën a jogante ak yeneen équipe yi. Pape Thiaw li ñu koy fay daa bari. Yaa soxla équipe, yaa ko soxla de. Boo dee doo ko fay li yeneen coach yi di fay, yeneen coach yi def résultat bu mënul def. Dama lay wax, soo ko mettre ci condition yi coach yi normal war a nekk, mënu laa indi résultat bu normal. Bu leen fowee suñu xel yi ay football foola ay doo Sénégal dafa metteeg 30 millions daa bëri ak 50 millions. Indil nañ la fi barki Yàlla dem moo jaay ay milliards. Football yaa ne da ngay football, yaa ne da ngaa am team, da ngay jël sa team nga def ko ci condition yi team war a am. Su ko defee mu indil la résultat bi nga soxla, parce que yaa bokk ci coupe du monde. Coupe du monde ku nekk da ngay indi ay moyens teg pour sa équipe. Waaw, bu fekkee yoroo wala mënoo, da ngay bàyyi, bul am équipe, bul am équipe nationale, bul sonal sa bopp. Waaye boo amee équipe da nga koy defal li yeneen équipe yi di def, teg say joueurs ci yeneen conditions yi yeneen équipe yi teg seen joueur wala yu ko raw pour nga mën a indi résultat bi nga war a soxla. Mais waxu dof weesuwul ay 50 millions daa bëri coach si loolu nii naa nga nekk te yeneen équipe yi di fay seen équipe yi seen coach yi lu ëpp loolu. Seen yeneen équipe yi dañuy fay seen coach yi lu ëpp loolu. Daf leen nànk, football moo toll foofu. Tey tubaab yi di jël benn joueur di ci fay ay milliards yi milliards. Yow boo ko déggee Sénégal da nga naan loolu dafa yàqal, mais ñoom li leen leen apporter nag. Tey fii ñun ñu nekk fii nii, ñun fii ñu nekk nii Sénégal, mais am na ñoo xamante ni ñun dañuy supporter. Tey xam nañ Sénégal ndax coupe du monde bi tey fii nii Amérique, xam nga toujours match day am sax nga ñëw di la solidarité, di sol match Sénégal comme yow pour di la fii ñuy liggéeyee nii di la soutenir, comme man tey ni may solee match Brésil, t-shirt Brésil nii. Xam nga ñu ngi ciy xam Sénégal, di dëkk dugg ci internet bi découvrir Sénégal, te loolu yëpp football moo tax. Tey équipe team yi yëpp tey loolu mu bokk na ci liy gën a jaay sa destination réew. Kon football fola, mais dafa am lu muy apporter am réew. Kon boo ci nekkee nga am team, nga am équipe, nguur ga maanaam gouvernement bi dafa war a teg équipe bi ci condition yu baax, parce que équipe bi dafay représenter la population. Tey Pape Thiaw, il est le représentant de la population, représentant Sénégal la.
Ambassadeur u Sénégal la, dañ ko war a xool comme 11 millions de 16 millions de Sénégal wala 17 millions yi. Maanaam liñ koy defal, dañu war a jàpp ni 17 millions yëpp lañ ko defal, parce que bu amee résultat, ñun ñëpp a koy bokk. Joueurs yi aussi, lépp lu ñu leen defal, dañu war a jàpp ni 17 millions de Sénégalais yëpp lañ koy defal, parce que résultat bi ñuy am, ñu nag ñoom ñoo koy bokk. Tey bi ma France dooree fii nii, mais damaa rus, mais bu ma dooroon France damay kontaan, nit ñi dañ kontaan, damay kon lu ñu defal joueurs yi, xëy na peut-être ñoom lañ koy defal directement, mais man lañ koy defalaaleel, parce que man damaa bokk ci ñoom seeni ndam, dama ci am pourcentage. Kon pour man, bu ñu gis ni ay doo xaalis bi daa bëree, dañ leen teg ci condition, parce que ñun ñoo dem ne dañuy jogante ji. Soo yónnee ay nit nag pour ñu jogante, da nga leen di teg ci condition yu baax yu tax ñu mën a jogante. Man lii laa gëm. Kon bokkuma ci Sénégalais yi naan non, 50 millions daa bëree kër si nii nii nii. Non, non, non. Waaw, léegi nag ma ñëw ci match ñu nag Norvège. Classement bi may joxe, ma fa ma daanelee foofu, man li ma gëm ci football mooy dugal, te loolu mooy sax football. Loolu nul, man xaw ma football carrément, waaye loo nul nul nul, xam nga ni football dugal la. Kon li ma gëm mooy, man li ma gëm mooy Pape Thiaw, kii di Ismaïla Sarr, man li ma gëm moom dafa war a toog xaar. Waaw, man loolu laa gëm man, parce que Henri Camara, ma leen wax benn affaire. Lan moo tax tey Coupe du monde mu def Coupe du monde bu extraordinaire en 2020, 2002, final Sénégal Cameroun, amul El Hadj Diouf façon bal bu mu joxul Henri, Henri di dóor ci góol beeg, di dóor ci biteeg, di dóor ci kaw, di raté. Dañoo waroon dóor Cameroun ci biir match bi. Henri mel ni ku gis ñaari camp. Mais dañoo dem Coupe du monde, premier match, sa waay teg ko ci banc bi, Bruno Metsu football loo Moussa Ndiaye, ñu dóor France. Mook Pape Bouba Diop ñoo doon bokk chambre sa. Henri Camara demoon na ba perte poste titulaire am ci équipe nationale du Sénégal après la Coupe du monde. Waxuma xale yi, après la Coupe d'Afrique de 2002, waxuma xale yi nag, tàmbalaay saaba yi nga xam ne daan nañ seetaan football ca jamono ñoom ay Diego Forlan. Forlan joueur la ti la de, ah waaw, ay ñoom joueurs yi, ay ñoom Philippe Cocu, joueurs yi ay yooyu nekkoon Barça jamonoy football, football dëggantaan, ay ñoom kii waaye, ay ñoom Philippe Lahm, latéral droite Allemagne ba, Philippe Lahm. Ñooñu laay waxal, waxuma xale yi nga xam barki démb xbet moo leen boole football te dañuy teg xaalis. Henri Camara, Sénégal 2002, façon raté bu dul raté jinne raté na ko. Ñu ne ko yow daa mel nag ñuy guerre. Ñu dem Coupe du monde, premier match ñu teg Moussa Ndiaye. Moussa Ndiaye moo football. Deuxième match bi ñu ko dugalee remplaçant, dafa def ngandi match. Bal ba Salif Diao di dugal, Henri Camara moo def tacle comme kii di def ko Idrissa kii Koulibaly, tacle yooyu défenseurs yi di def glissé la def na coppet bal bi jóg dugalal ko El Hadj Diouf. Ca tàmbalaay saaba bi El Hadj Diouf nekk tàmbalaay saaba yi ci football, def tolonat aile de pigeon, bal ba dem ci Fadiga, ci Diao, astafurlah, ci Diao, Salif Diao. Salif Diao ca mën a footballam, benn touche de balle la def ca Fadiga, daa di dugg, daa di xotti terrain bi, def diagonale. Football laa leen di wax, def diagonale daar ci digg terrain bi, moom Salif Diao. Souleymane Camara ca numéro 9 ba, ca mën a footballam, mu def appel, ñaari défenseur central yi topp ko, les défenseurs centraux yu Danemark ya. Fadiga contrôler bal bi, kii def appel. Xale yi fekkeewul démb lay wax. Contre attaque boobu contre attaque, ñetti touche de balle lañ def egg ci kaaya, ñetti touche de balle. Henri Camara récupération, passe sur El Hadj Diouf, aile de pigeon de El Hadj Diouf, Diao taf ci Fadiga, pum, Diao xotti terrain bi, jubali ca rond central ba, ca kii ba, ca point de penalty ba. Souleymane Camara, il a créé l'espace, il a fait jeu sans ballon. Dem leen seetaani waat football boobu. Il a créé l'espace, xam na ni Diao mu ngi ñëw, mu def appel ci vide bi. Fadiga mel ni ku koy paas, ñaari défenseurs centraux yi topp ko, Diao ñëw taxaw ci point de penalty bi, Fadiga dugaloon ko. Diao mën a football, extérieur du pied la def, ndax bu ko doon directement goal bi mën na koo jàpp. Pied droit, extérieur de la pied, mu ouvert, def ouverture ci likaar, ci ruq ba la ko dugal. Góol ba daa taxaw di xool bal bi nii ba muy dugg. Boobu la Henri Camara duggee remplaçant, Commencé di xeex place titulaire am pour ñëwaat contre Suède. Bañ ko dugalee, gis nga nu mu def, moo ñu libéré. Kon Ismaïla Sarr dafa war a xaar parce que day fox. Def nañu ko Coupe d'Afrique, ñu jox ko camp, mu dóor penal, dañ koy jox ay camp, balle de but, mu mel ni ñaari camp lay gis. Coupe d'Afrique def nañu ko. Yi ñuy def la ñu war a bàyyi, di am ay occasion de but di ko raté. Serif Ndiaye def nañu ko Coupe d'Afrique contre Maroc la, je ne sais pas, contre Maroc la. Serif Ndiaye moo kaay nii, Serif Ndiaye raté bal bi, ñu amaat beneen sens di xulle ba góol bi ñëw mu dóor bal bi ci biti. Serif Ndiaye ku mu yàpp. Léegi loolu boo ko defee fii, ça paye cash, parce que ñoom Mbappé ak ñoom Haaland yi ay demi occasion la ñuy dugal demi. Xam nga ni Mbappé bal boobu muy siif ci surface bi noonu bi muy dóor muy dugg troisième bii bi, loolu du occasion. Mais dañoo aay, ils sont tellement efficaces. Jackson sax, gars yi ñu ngi koy critiquer ci match bi passé, mais pour man Jackson, il a fait un très grand match, un excellent match, parce que Jackson du bii boobu mu dugal sax, am na ñu naan bii la de. Man gis naa gars yi si internet bi, am na ñoo xam ne nee nañ bii boobu gars yi bañ noonu du hors-jeu de. Dégg naa ñu ne bii la de, te teewul bal boobu mu dóor, loolu rek la ci mënoon def, bi muy dal ci poteau bi dalaat ci góol bi, mais loolu rek la ci mën a def. Il a cherché l'angle, il a frappé, malchance la foofu. Kon Jackson man match bi passé mënu ma ko wax dara, parce que sonal na défense su France bi ba pare créé na ay occasion. Te Jackson dafa mën a fubal, dama koy ñaan mu gën a efficace rek. Mais kii moom, Ismaïla Sarr moom, il refuse de prendre ses responsabilités. Nañ ko teg ci banc bi. Xaw ma nag kuy parte, parce que man Ibrahima Mbaye sax su doon sama sago mën nañ, man dama bëgg Pape Thiaw teel ko dugal. Su ko mënee parte loo, ah, bu dee dina baax, baax na. Mais man li ma gëm mooy mu bàyyi ba 55e wala 50e minute mu dugal ko. Yéex a dugal bi mu ko dugal contre France moom ànduma ci, da koy teel a dugal. Léegi kii di Iliman Ndiaye tamit def nañu ko contre Maroc, waroon na rey match bi, jàkkaarloog moo góol, door ko ci tànk góol bi. Nañ bàyyi loolu. Gis nga ay ñoom Olise yii nii, gis nga buñ gis amee kii dañuy cuqati bal bi mu dugg ci biir camp yi. Ñu bàyyi caaxaan. Messi day taxaw di xool bal bi ba mu ñëw mu taf ko benn côté. Xam nga, mais bàyyi leen di am ay occasion di ko raté, surtout ma Ismaïla Sarr. Yow bal boo xamante ni mu ngi ñëw sa pied gauche, man ba mu jekkalee naan day dóor rek laa net, mais day naaw. Bal bi mu ngi ñëw, mu ngi ñëw, mais laal ko nànk, da nga koy laal taf, da ngay mel ni kuy fo, mais muy jekkal di xàcc tulli bal bi ci kaw, loo xam ne dañ ko war a laal nànk taf mu dugg taf. Kon man li ma gëm mooy Ismaïla Sarr warul parte. Man loolu laa proposé Pape Thiaw, Ismaïla Sarr na xaar. Pour man Gana Gueye mën na fubalaat man, mais Lamine Camara na xaar. Gana Gueye day teel a génn sa axe bi. Non, dama lay wax de, amoo, dama leen di wax nag, amoo leen ku gën Koulibaly jamono jii, amoo leen ko de. Man boo yi nii man gëw ma leen de. Koulibaly xëy na dafa waroon teel a génn, mais man gis dafa gaaw a sonn, sa waay bàyyi ko. Mais comme football loon noo 90 minutes, man jàpp naa ni fu sa waay dafa war a ñëwaat. Man gis, ah, man de gisuma si défenseur bi ku mën Koulibaly, gisuma ko. Xanaa kay li mu ñàkk a pare wala mu ñàkk am physiquement, loolu la ñuy xool, mais gisaguma ko ko mën. Kon Koulibaly bu man sama sago day ñëwaat, waaye nag boo sentiree fatigue ci moom nga génnee ko terrain bi. Pape Thiaw dugal Ablaye Seck, xëy na mën na xeex ak Haaland, parce que Haaland moom groupe nit la, quartier entier la Haaland, dama lay wax. Te nag moom dama leen di wax lu leer: bu ngeen dugalee Haaland day dugal, bu ngeen dugalul Haaland day dugal. Loolu moom na leer. Yéen attaquant yi, su ngeen dugalee Haaland dina dugal, su ngeen dugalul Haaland dina dugal. Loolu moom bii moom mu leer naññ. Léegi ñu waxtaanee ko, teg ko ci table. Kon fexe leen a dugal, parce que défense bii ma gis, gisuma si ku ci mën a tee Haaland mu tëb mbëkk, parce que Haaland bu doon tànk yi kese, mais Haaland day mbëkk, day reprise, day lépp lay def. Kon Haaland def leen seen xel ni dina ñam kaay. Kon yéen fexe leen dugal, def leen seen xel ni day ñam kaay. Mendy tamit kenn du moom, il est un excellent gardien. Keroog bu dul woon moom, France 7 la ñuy dóor. Mendy rek arrêté na 3 balles xaw ma 4 yoo xam ne bii la bu leer. Ah, Mendy keroog France dafa ñu naroon a lekk. Kon France suñu mënee rëcc ci France ci 3-1 yi, pour man Mendy joué na ci rôle bu garaaw. Kon défense bi man damaa gis ni Krépin kenn du ko changé, fi mu nekk baax na, fa laay daanelee. Ñaxate day ñëwaat, Koulibaly day ñëwaat, waa ji Isbu bi Alaaji Malick fa mu nekk baax na, day ñëwaat. Gana Gueye bu ñëwee man bëgg naa. Booy bee Camara moom day xaar, Habib la ñuy indi wala xama sapp ko, xawma ku mu mën a ñëw na ñëw, mais Camara, booy Lamine Camara day xaar parce que moom it il ne prend pas ses responsabilités. Gana lu mu ñëwee lu mu metti metti, Pathé Ciss na ñëw suqali ko wala keneen ñëw suqali ko deuxième mi-temps bi, parce que Gana dañ ko war a préserver moom it. Kii man pour man match bi passe sa Gana def na match bu rëy, mais sa waay moo leen sacrifié, Pape Thiaw moo leen bàyyi si terrain bi lu yàgg, loolu mooy problème bi. Mais premier mi-temps bi il a fait un excellent match. Pape Gueye, ah waxuma du ñëwaat de, mais Pape Gueye war nañoo xool ay mbiram ndax dafa diis te xawma gémmiñu ko jàpp, xawma lan moo ko jàpp moom Pape Gueye. Waaye nag Camara moom bu mu ñëw moom na xaar. Ma ñëw si attaque bi, Ibrahima Mbaye man pour man na xaar ba deuxième mi-temps mu teel a dugg, waaye booy bee moom bu mu ñëw moom, xawma Ilima Ismaïla Sarr la xawma, moom na xaar ñu yar ko quoi, parce que am na loo xam day bëgg a ëpp nag pour mu am pour mu mer sax, parce que am na joueur yoo xam ne loolu mooy tax ñu ñëwaat, pour ñu mer, pour ñëwaat, pour récupérer seen poste, comme Henry lu mu defoon en 2002. Jackson day ñëw, waaye plus d'efficacité lañ soxla Jackson. Sadio Mané day ñëw, ay wax laa leen wax, Sadio Mané day ñëw parce que Hello, hello Elisa, are you there? When? Okay, when you come, you call me. Okay, talk to later. Ok, kon mën naa toogaat sax parce que ñi may xaar ñëwaguñu. Sadio Mané day football. Gis nga yéen Sénégal da ngeen gis nga mu yéen, gis nga yéen am leen respect si nit ñi. Sadio Mané, Pape Thiaw moo ko sacrifié, daa war parce que yéen Sadio Mané jour yéen Sadio Mané bu ñu bëggee mu def dara ci kaw, mais Sadio Mané mënul di ñëw di sonn ci suuf di marqué di tàkkale ay Mbappé ba pare ngeen bëgg Sadio Mané def, mais sax loolu mënul nekk. Il faut ñu changer jeu boo xam ne Sadio Mané day mën a libre, parce que Sadio Mané amatul at yu tax muy ñëw bëgg a marqué ci suuf ba pare bëgg a yéegaat ci kaw bëgg la fa defal résultat. Loolu mënul nekk de. Dama leen koy teel a wax mu leer. Sadio Mané bu ngeen bëggee mu Messi da ngeen ko gis muy def loolu. Messi day dox sax ci terrain bi, xoolal day mel ni ñoom dañ ñoom duñ sóoraale Messi. Ñoom Messi xaaruñu ko ci dara pour loolu mu efficace, dugalal leen bii foofu la toll. Messi Argentine xaaruñu ci Messi mu leen di taakaleel ay daan da leen di marqueel de. Léegi nag Sadio Mané Messi ko gën a aay fuuf, te waa Argentine gis nga ni ñuy bàyyee Messi di ko jéem a préserver, bu ñu amee benn mu ne leen ko ci taf mu jeex. Yéen ngeen bëgg Sadio Mané bëgg a wàcc ci défense bi di crépin crépin lu di marqué di yéeg ak a wàcc ba pare ngeen bëgg mu efficace ci kaw ak at yi mu am, mais mënul nekk. Kon coach bi moo war a xool benn tactique de jeu boo xam ne Sadio Mané day mën a am benn travail défensif boo xam ne keneen moo koy defal, mu mën a nekk menace ci kaw. Football laa leen di wax de, xaw ma football nag, xam naa ñi ma gën a xam football ñoo nekk Sénégal, waaye man moom wax dëgg yàlla ak xam-xam bu ma am tuuti ci football, Sadio Mané li mu bëgg a def keroog daanaka arbitre bu tiré woon penalty bi mën wax mën na caa bañ a bari de, yàllaa bañ rek, yàllaa bañ rek. Mais Sadio Mané daa ñëw daanaka rek ramassé kii, xëy na peut-être nag c'est pas violent, mais arbitre bu seytaane mënoon na ko tiré penalty, kenn du si mën dara. Bu doon contre Maroc la ko def, bu doon contre Maroc la ko def, arbitre da koy tiir, du dem sax VAR, da koy tirer force. Kon Sadio Mané day ñëw. Côté bee nag moom maa ngi xool bu fa tegee Baara Ndiaye, bu fa tegee ba papa kii tamit Ibrahima Balde, Ibrahima Mbaye tamit baax na, mais man daal waajee bu mu ñëw moom kooku moom na xaar. Waaw, Ismaïla Sarr moom dama see teg sama bakkan, na xaar. Waaw, wala mu teg fa Iliman Ndiaye, ku mu fa mënti teg baax na. Iliman Ndiaye tamit il est excellent, joueur bu mën a football la. Waaw, joueur bu mën a football la. Man Iliman Ndiaye man moom xëy na peut-être efficacité ak yooyu la ñuy wax ak des fois muy sëgg ci bal bi, mais mu mën a football la. Léegi nag ma ñëw wax leen lan moo tax Pape Thiaw am problème par rapport ak ci Coupe du monde bi, te Coupe du monde bi sénégalais bu ci waru ci espérer lu bari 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 bari, parce que dafa tombeel conflit générationnel la. Dafa tombeel coach fi Pape Thiaw tombeel ci coaching dafa difficile, parce que dafa tombeel ci benn génération bu mu gëmoon boo xam ne ñooñu jëlal lépp bu war a dem, am génération beneen buy ñëw, muy conflit générationnel bu am ci football sénégalais jamono ji ci équipe nationale bi. Mooy dafa am génération boo xam dafa war a dem ak génération boo xam dafa war a ñëw. Léegi nag coach bi day am problème mu choix. Pape Thiaw bu amul mentalu fer rek day noyé, parce que dafa am ñu mu am confiance ci ñoom te ñooñu mënatuñ koo apporter li mu bëgg. Am ñoo xam te ne amagul confiance ci ñoom, te naka la war a def ba am confiance ci ñoom? Il faut mu mettre leen. Léegi est-ce que dina ñeme jël risque yooyu? Xaw ma nag yéen a ngi comprendre li ma bëgg a wax, parce que tey ñun ñëpp ñoo ngi wax di coow naan fii affaire de lan, affaire de kóllëre amu fii, Pape Thiaw dafa war a xool football, ah amul dëgg la. Mais Pape Thiaw tey lii rek la mënoon a def. Yéen Pape Thiaw ñeme woon, ñeme na, ñeme na, ñeme na classement mu jël Sadio Mané di ko teg ci ay banc naan damay xaar deuxième mi-temps mu dugal ko. Pape Thiaw ñeme na loolu. Bu ko defoon buñ gañee ñu dinañ ko yeew du ñuy yeewee jémbe. Lu tax muy jël suñu joueur Sadio Mané nga xam ne expérience bi mu am di jël ay boy ndaw nii moo gën nii mu dugalee grand yi nii jox leen confiance kóllëre xawma lan ñu gañe ñu. Billaahi moo gën ci Pape Thiaw fuuf bu doon dof dof lu naan day teg Gana Gueye ay banc, naan day teg ay Koulibaly ay banc, di teg ay Ñaxate, ay xawma Sekk, di teg ay xawma Baara Sapoko Ndiaye, di teg gars yi naan day teg. Barki Serigne Touba bu defoon loolu ba France doon tama du ko ëpp boobu. Kon problème bu rëy la Pape Thiaw am. Il faut mu comprendre ne Pape Thiaw dafa am problème bu rëy. Ñun ñëpp ñoo ngi rëy sunu làmmiñ di wax, mais billaay wallaay tallaay su Pape Thiaw defoon loolu ñu gañe ñu si lay ëpp problème sax que instant bii nii. Kon billaay wallaay naan doo Sadio Mané dafa war, Sadio Mané day football, kenn du ko teg ban, day football, Messi ko mag fuuf moo ngi nii day football wala boog ñu maase te mu ngi dugal ay bii. Sadio Mané liñ ko bëgg a teg moom la bu mu munul ne mooy mënta nekk défensivement di xeex ba pare bëgg a am apporter ñu dara sur le plan offensif, loolu mënul nekk. Na Aliou na Pape Thiaw trouver benn solution boo xam ni Sadio Mané il sera un peu plus à l'aise wala mu gën a mën a su gën a mën a concentré wu à l'attaque. Loolu mooy dëgg suñu bëggee mu gën a efficace. Parce qu'il est un excellent joueur te def na lu mu war a def en premier mi-temps. Il a servi un très bon ballon à Ismaïla Sarr, muy dof dof lu di tulli bal yi ci kaw benn ku gis ñaari camp. Kon conflit générationnel moo am ci football bi. Pape Thiaw il faut ñu comprendre ko, muy def ndànk-ndànk ba mën a am équipe am type bu mën a changer ñoom Sadio Mané. Équipe nag bu mës a toll fii kër si ba day am problème, kenn du ko ëpp problème, parce que dafa am génération buy génn ak génération buy ñëw. Tu n'as pas confiance encore ak cette génération, te génération bi nga am confiance mënatuñ laa apporter li nga soxla. Léegi nag da ngay panaché que échanger diggante boobu sol yére ak simmeeku taatu neen da ciy xaj. Mooy diggante sol yére ak simmeeku yaramu neen faaw mu xaj ci. Tey moo bëggoon simmi sama tiset bi sol beneen tiset faaw ma def yaramu neen. Foofu la équipe nationale toll. Xaw ma football nag ba tey, xaw ma football de, mais li may wax ni damaa analyser rek, yéen dama gën a xam football fuuf. Waaye nag football naa nawetaan nag, waaw football naa nawetaan de, te ñi ma xam-xam nañ ni football rek laa bëggoon. Dama daan seetaan équipe di dimanche, jamonoy l'équipe di dimanche, xale yi fekkee wuñ ko. Maag PM ndeysaan fële ca Pikine Icotaf, équipe di dimanche daaw ñu ko tardé, barki yonent bi. Non xale yi expert moo leen boole football, dañuy teg, dañuy parier, xamuñu football. Ñun dañoo xam football de. Ma Ronaldinho moo nekkoon sama jour, barki Serigne Touba, damaa bëggoon football. Waaw léegi kon Pape Thiaw dafa war a jël ay responsabilités am nag. Ma ñu ci kër fu mu tollee fii mooy da ngay jël say responsabilité. Waaye li ñu bëggoon moom li ñuy wax nii yëpp dañ ñoo gañe, moo tax ñu naa ay Sadio Mané nii, Sadio Mané naa. Wallaahi dama lay wax, amagoo Ci mondial bii nii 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 nii, faaw nga soxla Sadio Mané, da nga koo soxla. Ni nga koy utiliser ngay xool pour mu indil la njariñ. Mais façon bii Pape Thiaw utiliser ko premier match bii pa fii ba compétition bi jeex, day sonal Sadio Mané, du ko indil njariñ parce que mënu ko. Ni mu utiliser Kalidou Koulibaly du ko indil njariñ parce que mënoo ko exposer mu jógee ci blessure, nga jël ko exposer ko mu gëj a football normalement, nga bàyyi ko football 90 minutes. Mais erreur mënu ko. Gana Gueye, Gana Gueye, xanaa xamoo ni booy bu ñu defoon seen wareef dëgg, mais Gana football na de. Gana contre France football na, mais booy yi ku mel ni Pape Gueye ak ku mel ni kii dafa mel ni dañuy sëf Gana mu football bi, defuñu lu ñu war a def de. Kon Gana Gueye day ñëw nga utiliser ko façon bu nga ko war a utiliser, mu indil la njariñ. Sàpp ko Njaay dañ ko may sansam. Pape Thiaw nag loolu la war a def, mooy fexe dugal booy ndànk-ndànk, teel leen a dugal, teel a préparer relève am ci Coupe du monde bi. Xam nga Coupe du monde du pour loolu di ñëw di essayer ay équipe am, mais Pape Thiaw fi mu toll dafa nekk ci test ci équipe du monde bii, dafa nekk ci test de, parce que daa am jour yoo xam ne dañuy dem Coupe du monde buy jeex ñuy bàyyi équipe nationale. Sadio Mané bu Coupe du monde bi jeex bàyyi mu day dem, Gana Gueye daa war a dem, bu demul daa war a dem, bu demee daa war a dem, Kalidou daa war a dem. Kon daanaka bëri nga ay joueurs yoo xam ne yow dootuñ ñëwaat ci compétition bi, ci tanière yi, te yow da nga leen a soxla parce que ñoom it dafa am lu ñu la mën a apporter. Léegi naka nga leen di utiliser? Problème bi foofu la problème mu Pape Thiaw nekk, naka la war a utiliser génération bu njëkk ba ak génération bu bees bi, naka la koy fexee ba def ko benn cocktail bu ko mën a apporter dara. C'est ça, si Pape Thiaw ci loolu la war a focus, ci loolu la war a xalaat, ci loolu la war a def. Waa léegi ok, génération ONP nee na ma xamoo dara ci football. Xam naa si génération xbet yi nga bokk, ci génération X yow war yaa génération xbet yi nga bokk, parce que li ma fi wax yëpp yow man mën naa bañ a football, ma xam Philippe Lam, man ngeen xaw ma football, man ma xam Philippe Lam, te yow leer na ma ne xamoo Philippe Lam. Philippe Lam xam nga ko yow, ak ban poste la doon football ak lan la doon def at latéral. Oh kooku comme kii Omar Daf rek laa ko doon xoolee moom Philippe Lam. Ah, man ma xam kii waay. Waaw, xam naa joueurs yu bëri, ancien joueur dans l'équipe du dimanche boobu fekkee waxu équipe du dimanche moo doon am canal moo ko daan teg. Barki Serigne Touba, Philippe Lam am na xale yu am na ancien seetaankatu football yu xam Philippe Lam, ay David Suker, déggal li, ay David Suker ak joueur Manchester boobu. Waaye te mu mënoon a dugal rek te mu doon wéef bopp bi. Ana ancien mancunien yi? Te kii la, hollandais la sax, tur bi lay fàttee, du Giggs. Giggs moo nekkoon numéro 10 ba, hollandais la, hollandais Manchester la, te daan wéef bopp bi, dam xaw a jigéen ñi dañ doon wax sax góor jigéen la, ngeen baal ma. Du Rooney yi, Van Nistelrooy. Xale yi dañoo xam kii, tur bi laa fàtte. Van Nistelrooy kooku lu rogalaat day dugal, kooku mooy Van Nistelrooy. Xale yi expert yi xamuñu Van Nistelrooy. May wax ngeen may weddi ci football, yéen ñeme, yéen war ngeen maa weddi yéen ci football. Man ma xam Kaka, ancien international, nga xam ne barki démb rek ñëw na fii. Ah, leer na may ay Okocha sax, booy xamuñu leen bu baax, ay Jëjee Okocha, ay Nwankwo Kanu, man ma xam ñooñu. Ngeen may wax man xaw ma football man. Non, da ngay tooñ kay, moo tàngal waay booy ak York. Xoolal kii nee na ma York. York yi sax est-ce que amul woon ñaar? York amoon na ñaar su ma juumul, xaw ma ay frère lañ, xaw ma York la, xaw ma amoon na ñaar de, wala du woon ñaar. Manchester amoon na ñaari africain, xaw ma africain lañ, xaw ma York ak xaw ma kan. Yéen ancien mancunien yi war ngeen xam, defe naa York Manchester la nekkoon. Kan moo nekkoon Liverpool? Babel, Babel wala waxul Babel ak kii Juninho. Amoon na ancien joueur Lyon, Juninho, te bët yi meloon ni lu teg ay perni nga xam ne coup franc fu mu ko teg dugal ko.
Jamono yooyu la Lyon di toog ay 8 ans di jël championnat France. Jamono yooyu ay Marseille yi dañuy xaar, ay Paris, Paris da daan xaar, Paris da daan xaar. Lyon te équipe nationale tekki championnat France ay 8 ans. Saa yi xale yi dañoo xam loolu. Xale yi da ngeen a fekkee loolu. Yéen ak si bet moo leen boole ci football. Ngeen di toog ay 4 heures du matin di xool résultat match yi. Ñu dañ ko doon seetaan par plaisir. Ñu dañ doon dem di seetaan football par plaisir. Eric, ay Eric Cantona sax, ñooñu ñoo ma mag. Ñooñu ba tey dese naa leen xam. Ay 86 laagi yooyu, ñoom ay Maradona, ay kii, ay Roberto Baggio, ñooñu kii. Mais génération bi nga xam ne ay 2002 yi, génération yooyu man ñooñu laa gën a maîtriser. Temps yooyu maa ngi am ay 8 ans, 2002 yooyu, ñoom El Hadj Diouf. Xam nga xale day fa du fàtte. Ak kii, ay ñoom Owen. Owen moo doon xëccoog El Hadj Diouf poste fële ca Liverpool. Ngeen naan ma xaw ma football yéen. Ngeen naan ma xaw ma football yéen. Michael Owen, El Hadj Diouf ba mu demee Liverpool, Michael Owen la doon xëccool poste ba, su ma juumul. Waaw, Lyon, ku fàttaliku loolu, Lyon téye na championnat France ay 8 ans, ay 9 ans, wala presque ay 7 ans. Chaque kii Lyon mooy jël kii bi. Kii Junior, ñu amoon joueur bu aay boo xam ne penalty brésilien la sax, suma juumul, Juninho. 7 ans, gis nga kii bind na ko sax. Xam am na ñoo xam ne ancien football kat lañ, ancien seetaan kat football lañ, xam nañ li may wax. Juninho defe naa 8 la daan takk suma juumul. Fu mu teg ko franc da koy dugal. Ah, man ma ay David Beckham sax du ma leen wax, ñooñu ay joueurs yi star yu siiwoon lañ. Ay Rooney du ma leen wax. Rooney, man bu ma daan jouer play Liverpool laa daan jël. Rooney laay teg. Rooney Manchester, Rooney Liverpool la wala Manchester sax? Man Manchester. Rooney tamit daa mel ni jaar na Liverpool de. Rooney jaar na Liverpool tamit. Ñaar yëpp de. Ah non, Rooney footballul Liverpool tamit. Wax leen ma, Rooney daa mel ni Manchester, mais dafa mel ni football na Liverpool de wala Liverpool Manchester la kay, juumuma. Dama daan jël Liverpool. Rooney côté bee laa ko doon football loo, day wàcc rek enroulé, day dugg, mais j'ai play. Waaw, Lamsaar xam nañ dama daan dem play bu ma jógee entraînement, loolu rek laa daan def. Dama doon jouer play Liverpool laay jël, Rooney laay jël rek, muy kii, bu demee ba wàcc, muy wàcc, muy enroulé, muy dugg. Rooney fay na ma ba tàyyi si play. Léegi kon ma ñëwaat ci équipe nationale. Ñu amoon ay joueurs yu mel ni ay Pape Sarr, nga xam ne mooy doomu papaay Mamadou Sarr bii. Xale yi xamuñu loolu. Xale yi xamul lu leen boole ci football. Exibet gañ ma ni ñun dañoo doon suivre football. Waaw, di seetaan ñoom Moussa Ndiaye, nga xam ni ñun ak Lesotho, Sénégal Lesotho, Moussa Ndiaye daa dóor bal mu génn stade bi. Maa fekkee lii, ñuy dem ca mbedd ya di ko wëri, di wëri bal bi. Sénégal Lesotho, ngeen di wax man xaw ma football. Sénégal ak Lesotho, jamonoy préparation Coupe du monde 2002 la xaw ma 2002, Coupe d'Afrique 2002. Victor Diagne, ñooñu sax ñoo ma mag. Ay ñoom Victor Diagne yooyu, ñooñu du ma leen xam. Ñooñu Laay Jaw moo leen di wax nii rek ma leen di xam. Ay Victor Diagne, ay Réseau Mendy, ay ñooñu man xaw ma leen bu baax. Parce que man génération yooyu ay 86 la. Man si génération 80 yi, ay kii, ay 80 yooyu, ay 2000 xaw 2000 yu rek, ci 2000 yi moom, ah, football moom umpu ma, parce que 2000 maa ngi commencé xàmmee. 2002 lu mu gàtt gàtt am naa 8 ans lu teg, maa ngi xàmmee. Kon 2002 jëm ñoom El Hadj Diouf, jëm ci génération boobu moom, ah, xam naa ko. Ay ñoom Raoul, Luis Figo, ah, Philippe Cocu, nga xam ne Barça la nekkoon, mën a football, moom ak Xavi ak Iniesta. Mais Cocu moo nekkoon ancien bi. Philippe Cocu moo leen gënoon a aay ñoom. Après ñoo remplacer Cocu. Defe naa football naag Messi sax, mais bëriwul. Philippe Cocu nekkoon ci milieu terrain Barça bi, su ma juumul ban nationalité la sax. Fernando Torres, xale bi am na xale bu ko bind. Torres espagnol la kii, waaw, espagnol la. Torres nga xam ne fii la nekkoon Chelsea, nekkoon na Chelsea. Fernando Torres, damaa egg ba ci turu ndeyam ak baayam. Fernando Torres xam naa ko, waaw.
Ay Jean Paul Pépin, ñooñu ay ancien lañu. Wax leen si jour 2002 laa la wax, ñi fekkee seen 2002 jëm kaw, ñooñu côté yooyu laa wax. Yooyu moom am dama cee xam football, parce que jamono yooyu maa ngi Luis Figo. Wax naa ko, wax naa Luis Figo. Gars yi, kuku Pays-Bas la. Ah waaw, kon kuku Pays-Bas la national. Mais man Barça, parce que man Barça moo nekkoon sama équipe, parce que man Ronaldinho moo nekkoon sama joueur. Man Ronaldinho fu mu nekk moom laay doon faral, te dama jàpp ni moo dàq football dans l'histoire de la football. Ci football, Ronaldinho moo dàq football ci àddina ba léegi nii. Ronaldinho, man loolu laa gëm, parce que kooku art la doon def, kooku footballul, kooku doon c'est un artiste. Waaw, kooku day lekk bal, kooku na artiste la, art la. Ronaldinho, non, Ronaldinho, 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 kooku musuma gis nit ku mel ni kooku. Kooku dafa doy waar. Zidane, Zidane nag moom, wax dëgg Yàlla, moom Zidane mën na football trop. Man Ronaldinho moo ma gënal. Waaw, wax dëgg Yàlla, Zidane mën na football trop moom tamit. Waaw, am na sama benn gars boo xam ne Zidane rek moo nekkoon joueuram, Mor Ndiaye, ak a bëgg Zidane. Man Ronaldinho maa ngi moom daawuñ juboo, mais man dang Zidane dafa mën a football. Waaw, Zidane tamit footballam dafa ma neex, mais wax dëgg Yàlla, man Ronaldinho mooy sama joueur daal. Mais su ma leen waxee ci football, xëy na mën ngeen ma gis ma nekk mbër nii, mais Sénégal xale yëpp dañ jaar ci football. Man jaar naa ci football, jaar ci tey ma. Mais fàttaliku leen 2002 Sénégal Germany, astafurlah, Brésil Germany final. Kan moo dugal bii? Wax leen ma ko. Xale yi dañ koo xam, archive la ñuy dem, mais mënuñu ko xam. Ronaldo R9 moo dugal ñaari bii Sénégal 2002. R9, waaw, mës na ñëw fii nii. Waaw, daaw day ñëw fii nii ñuy liggéeyee, dafay ñëw xadrok bi, dafay ñëw. R9 léegi nag biir bu ngande ngande la yor. Deux bii moo ko dugal jour boobu, Oliver Kahn moo doon góolu. Waaw, ñaar te sax rate na sax lu bëri soog a dugal ñaari bii yooyu. Waaw, Sénégal 2000 boobu ñun Turquie moo ñu éliminé en quart de finale. Waaw, Turquie moo ñu éliminé. Turquie, Brésil moo ko éliminé en demi-finale. Ñun bu ñu dooroon Turquie, Brésil la ñuy am en demi-finale. Brésil, Turquie daal ñuy éliminé. Amoon na Turquie, amoon na joueur bu tudd Dabala. Moo waral tey Balla Gaye watu yooyu muy watu, ñu naan Balla Gaye daa watu Dabala. Da ngeen koo xam yéen joueur, yéen génération XBet. Ki ñu dugaloon nag, tur bi laay fàtte, bindalal ma ko. Ki borom karaw googu dugg deuxième mi-temps, defe naa deuxième mi-temps la dugg, ñëw ci bit, dugal ñu but en or contre Turquie. Joueur boo tuddoon Dabala, dafa defoon Dabala nii, moo waral gars yi di watu Dabala léegi. Après 2002 la Sénégalais yi commencé di watu Dabala, ñu naan diw daa watu Dabala. Michael Black, ku ko xam fan la doon football? Am na ku ma bindal fii Michael Black, Chelsea la doon football. Michael Black, xaw ngeen ne xaw ma football. Kon bu ma waxee ci football, damaa war a wax ci football, ndax xam naa football, football naa nawetaan, te xam naa te seetaan naa football. Kon sama xam-xam bu mu toll ci football rek fa laay waxee. Waaye Pape Thiaw moo ma gën a xam football, moo tax ñu jox ko équipe bi. Xam nga moo tax nag dañuy wax suñu xalaat, parce que tamit xel day fatu, xel matul, xel day fatu. Moo tax ma ni ko génération bi nga am, da nga koy jéem a gëm, baax na. Waaye nag xamal ni li nga leen liñ la mënoon a apporteel, li nga bëgg mënuñu la ko apporteel. Loolu il faut Pape Thiaw mu xam ko. Li mu bëgg mënuñu ko apporteel. Il faut mu dugal ci génération bu bees bi, mu xool nan la leen di boolee pour mën a am benn résultat bu positif. Te nag mën nañu door Norvège, Sénégal mën na gagner Norvège. France kay, wax dëgg Yàlla, te Norvège sax, est-ce que moo gën a baax France? Ko gën a baax. Mais France moom, wax dëgg Yàlla, man moom match nul laa gënoon a espérer suñu diggante ak France. Te loolu luy doon jafe lal côté bu jafe lay amee, parce que ñun dañoo desee efficace devant les buts. Problème bi loolu la. Mën nañu xas militaires yi, mën nañ xas défenseurs yi, mais on n'est pas efficace de. Mais nag Sénégal am na benn acquis bu mu am par rapport ak, am na benn acquis bu mu am par rapport ak les débuts de match. Boo xoolee ci Coupe d'Afrique bi, Pape Thiaw foofu il a très bien travaillé. Il faut tamit ngeen di bàyyi xel loolu. Am na ay résultats yu positifs yu am contre France.
Parce que par rapport au début de les débuts de match en Coupe d'Afrique, on entamait mal les matchs. Dañ daan yéex a dugg ci match, dama leen di wax. Waaw, dañ daan yéex a, comme Eumeu Sène lañ doon def, suñu premier souffle da doon yéex a génn. Boo xoolee ci Coupe d'Afrique bi, daanaka suñu premier début de match yëpp dañuy sonal. Am na équipe bu ñu dugal bii sax.
I go home.
You go home?
Yeah.
Ok, see you.
Yeah.
See you tomorrow.
Next week.
Next week?
Yeah.
Ok, game safe.
Go home, baby.
Boo xoolee, on débutait mal les matchs en Coupe d'Afrique. Ba am Iran la, Irak la xaw ma am non, xoolal ma naa Irak ci équipe bu africain yi ki mooy am na ku ñu njëkkoon jiital, ñu dugal ñu bii sax bañ fekk ko fa. Xam naa di ngeen ma ko bindal, Soudan. Léegi nag boo xoolee contre France, gis nga on a très débuté le match. Waaw, xam bu ñu waxantee dëgg, dañoo teel a dugg ci biir match bi, dañoo teel a débuté France, teel a créer ay occasion, nangu milieu terrain bi. Moo tax ma ne leen da Gana Gueye, il a fait un très grand premier mi-temps. Aline kii nu mu tudd sax, Koulibaly, il a fait un très grand premier mi-temps. Sadio Mané bi ñuy wax, premier mi-temps bu baax la def, mais dañ leen a téye ci terrain bi ci loo xamante ni du yoon, parce que mënuñu ko. Déjà ñoom ñëpp compétition bi ñu war a am amuñu ko, surtout maanaam Kalidou Koulibaly. Tey Kalidou Koulibaly, ku ne xam ne ni premier bii bi contre Mbappé bi muy génn, mais Kalidou Koulibaly dafa manqué de réaction. Mais Mbappé bi muy defi appel, mais al moo Koulibaly ñoo taxawoon. Mbappé daa jékki-jékki rek génn ko. Passe bi tamit fi mu jugee, mais foofu gis nga défense, gis nga foofu nu mu vidé ba sa waaye mën a am temps mën a dugg. Kon on a manqué beaucoup de réaction, te réaction yi lu koy firndeel mooy fatigue ak manque de compétition. Léegi nag soo amee ay joueurs yoo xam ne dañoo manqué compétition den benn côté, xaw a jëm mag ba pare jóge ci ay blessures, dafa am doo leen di utiliser. Waaye nag amagoo ci li ñu gisagum, amagoo ku mën Kalidou Koulibaly ci sa défense, amagoo ko de.
Can I take the
Beautiful.
Why you have only got half?
Because I gave some out because I'm not gonna eat.
Kalidou Koulibaly ci sa défense.
Give them out now before they get cold. And then when I don't want them anymore, I'm like, do you guys want? When I already been in it.
Bu la ci kenn nax, Kalidou Koulibaly amagoo ku ko mën ci sa défense. Léegi waaye oh, Sénégal amoon nañ axe bu baax, waaye xam naa xale yu bees yi duñ ko xam, Pape Malick Diop.
Oh, wait, is it in English? Oh, it is in English.
Pape Malick Diop.
You die alone. And that ain't gonna be me.
I know that's right. Damn, let me start giving everybody.
Pape Malick Diop, xale yi duñ ko xam.
All of those are from.
Moom ak Lamine Diatta ñoo doon c'est ay défenseurs centraux.
Album was fire.
Pape Malick Diop, Lamine Diatta.
The whole album.
About the
Omar Daf, Ferdinand Coly, ñooñu ñoo nekkoon défense Sénégal.
CD.
I've never had a CD, never witnessed one.
Pape Sarr, waaw, Pape Sarr tamit axe la woon.
How old are you?
Pape Sarr axe la woon wala numéro 6? Pape Sarr ngeen yaakaar nekkul woon numéro 6 la daan football. Mais yéen, ñun entraîneur amoon na fit ba jël Aliou Cissé di ko football loo axe. Aliou Cissé football, Aliou Cissé daan na football axe.
I can't believe I'm 33.
Mais gars yi dañ ne ko saay kii buy nekkee ci axe bi, Aliou Cissé day taakale rek. Moo tax ñu yéegal ko di ko football loo numéro 6, mais Aliou Cissé daan na football sunu axe si seen sunu axe ñun.
I could see
Entraîneur amoon na fit jël Aliou Cissé teg ko axe.
Is only barbecue in Buffalo.
Yeah, 100%.
Aliou Cissé après lañ ko aj ci kaw muy football numéro 6. Football laa leen di wax, football laa leen di wax de. Kon sunu match ñu nag Norvège mën nañ koo gagné.
Tangy.
Waaye da ngeen xam def seen bopp ni Haaland day dugal.
Like some type of like mango.
Haaland day dugal. Kon Sénégal lan la ñu war a def? Jéem a dugal.
Like, who y'all think y'all fooling? I taste our.
Non, Haaland ah, bu dugalul de dama bett trop ak ni ma xamee football. Haaland bu dugalul ñun, bu dugalul dama bett trop.
I still don't like it.
Maanaam buñ defee, xam nga lu tax ma wax loolu, buñ dañoo war a def suñu xel ni Haaland maanaam renard la, renard de surface la Haaland. Ba pare Norvège, encore une fois, offensivement ils sont excellents.
My period though. That's making me like this.
Definitely.
Te li ñuy dugal moo ëpp li ñuy encaissé. Kon défensivement aussi ils sont excellents.
On est en face avec une très belle équipe Norvège. Norvégien la wala norvégienne? On dit la Norvège, je pense que norvégienne la ñuy wax quoi. Français moom, il faut ngay def attention la yeeg laa yeeg point d'interrogation yeeg exclamation yi. Français dafa soof.
Ay, se trae bien poco.
Kon une très belle équipe de Norvège la ñuy jàkkaarloo.
Mira, está chiquito y también te lo dan hasta aquí, mira. Mira todo lo que no tiene.
Kon bu ñu defee suñu xel ni Haaland à tout moment mën na dugal, ñun lu ñu am dañ ko war a dugal. Foofu laay waxee.
Nunca había yo visto eso.
Parce que Haaland bu ko amee, ça ne pardonne pas, du baale, da ka ciy def.
Eso es una aguántate ahí.
Lu dul occasion sax, Haaland bu ko amee da ka ciy def. Barki Serigne Touba. Te ñeneen ñi am na yeneen booy, ñun Haaland lañ xam, mais am na yeneen ñu ko gën a aay sax ñu nekk foofu noonu ci seen attaque bi, parce que ñoom tamit dañuy dugal.
Mira, ya me la
4 lañ dóor, 4-1, 4-1 la wala 4-0 sax, 4-1 lañ dóor je pense suma juumul Irak.
Tienes que esperar. O sea,
Léegi dañuy jéem a créer sax bu dee match nul la, buñ ko amee si Norvège. Bu dee match nul la baax na, ñu dem dóori ji Irak.
Yo voy a hacer mi yogur, vas a ver. Yo sé, yo tengo Rápido, sí.
Yo estaba haciendo.
Si tú consigues yogur natural, tú le pones fruta y le pones un poquito de eso y le haces.
France ak Norvège ku ci dóor dem jëli ji pay. Waaye nag bu ñu niilee
Ahí queda, ya. Puede hacer hasta
France ak Irak, France ak bu ñu niilee
Yo tenía una señora, ella era
bu ñu niilee, parce que liñ jël ci France daa bari de.
Y ella Ella hacía su yogurt, pero ella cogía yogurt.
3-1 lañ jël.
Ella calentaba la leche, la dejaba la ponía en el yogurt y eso.
Non, am naa confiance sax ci équipe bi. Waaye li ma leen wax lee laa leen, équipe bi dafa toll ci ay période bi mu toll nii dafa difficile.
Sí, pero a mí me han salido unas cochinadas, no sé por qué.
Ah waaw, équipe bi dafa toll, xaaral ma ñëw yow ci ce que tu parles de nul.
Que son de yogur, que tú los tienes.
Équipe bi dafa toll ci moment boo xam ne équipe bu si tolloo dafay difficile ci entraîneur bi day, parce que conflit générationnel moo am si équipe bi. Gars yi
No sé cómo se llaman. Ay, se me va el
ña la indiloon coupe ba, xoola Pape Gueye fi mu toll nii yaa ngi koy dugal sa terrain doo ko sax gis.
Mi mamá
Te xoola Pape Gueye lu mu la defal ci coupe d'Afrique bi.
Les da de
Ña la jëlaloon coupe ba
Entonces ellos hacen el yogur.
ñu ci bëri dañoo nekk ci fin de carrière.
Y ella nada más cuela el yogur y ya.
Te ñi nga war a indi pour ñu remplacer leen, amagoo confiance ci ñoom, doo jël risque daal da ngay génnee ay Sadio Mané di teg ñooñu. Est-ce que dinañ la apporter? Te buñ la ko apporter, nit ñi sénégalais lan la ñuy waxaat? Pape Thiaw daf ñoo yeb, Pape Thiaw war na jël Sadio Mané. Barki Serigne Touba, Pape Thiaw boo ëpp problème si àddina fi mu toll nii.
Cochino, no me gusta, no me gusta.
Ñun ñii ñëpp doon kaas naan non, dafa war a génnee mag ñi. Barki Serigne Bamba, Pape Thiaw su génnee woon mag ñi dugal booy yi ñu gañe ñu, ci lay ëpp problème. Maa ngi leen koy wax rek. Pape Thiaw, barki Serigne Touba, bu génnee woon mag ñi dugal booy yi ñu gañe ñu, tama du ko ëpp buum.
No, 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 no. Jamás comería eso. ¿Qué te voy a decir?
Lii moo tane si moom de. Léegi nag dafa war a xool naka lay teel a defee ay changement pour mun a boole fraîcheur bi mag ñi di am, ñu apporter ko dara balaa seen fraîcheur bi di jeex carrément, mu dugal booy yi ñu accompagner ko. Su ko defee vide du am. Mais keroog dafa seetaan ba vide am, mooy dafa bàyyi ba mag ñi fraîcheur bi ñu amoon ak li ñu ko mënoon apporter mu jeex tàkk, muy soog a réagir. Fekk na France ça ne pardonne pas. Kon ñàkkuma confiance ci équipe bi, mais sa équipe boo xam ne mënatoo compter ci Sadio Mané à 100%, mais Sénégalais mënatu ci am confiance 100%. Yow da lay lenn boo xamee football, yow mënatoo compter ci Sadio Mané à 100%. Sa Sadio Mané mooy sa meilleur joueur de tous les temps. Man pour man li mu def ci histoire footballu Sénégal ci équipe nationale kenn defu ko. Taw Sadio Mané fi mu toll nii mënatoo compter ci moom 100%. Booy yi ngay wax ni nañ leen dugal yëpp, da ngay dundee yaakaar rek, mais mën nga leen dugal, mën nga leen a dugal ñu bañ laa apporter li nga soxla, li la Sadio Mané wala li la Sadio Mané mënoon a defal. Léegi Pape Thiaw tamit il reste à voir, il faut mu xalaat. Sapoko Ndiaye ñoo ngi koy coow di ko coow di ko coow, mais Pape Thiaw mën na koo titulariser mu bañ a def lu mu war a def. Xel mën na nekk di hésiter ne est-ce que bu ma ko dugalee moo tax risque la, damay génnee Gana Gueye dugal booy bii. Neex naa wax day jëf ko, day xaw a jafe, dafa am lu koy def parce que da ngay xalaat est-ce que kooku bu ñëwee ndax dina la apporter sax au moins li la Gana mu doon apporter. Léegi Pape Thiaw nag ci situation boobu la toll. Moo tax man je le comprends de. Li ma koy wax rek mooy na teel a def ay changement. Su fekkee jox na leen ñi mu jox confiance bi, maanaam na leen bañ a sacrifier, parce que keroog dafa sacrifier Gana Gueye, sacrifier Koulibaly, ah sa même Sadio Mané da koo sacrifier, parce que ñoom dañoo waroon a génn terrain bi dès l'entame de la première deuxième période. Dañoo waroon a génn terrain bi.
Kenn du gis seen faille parce qu'ils ont fait un excellent premier mi-temps. Bu teeloon a génnee Sadio Mané, teel a génne, kenn du gis seen faille. Te man gëm naa ni bu ko teeloon a def, France du ñu dóor, wala bu ñu dee dóor tamit, score bi du nekk score fleuve bii nii, parce que ay problème mu tactique kese la ñu France gagné ak ñàkk ay joueurs yoo xam dañoo épuisé kese, ak yenn joueurs yoo xam ne dañoo waroon fournir, ku mel ni Lamine Camara ak yooyu ak Pape Gueye, ñu dese leen a gis bu baax. Gana Gueye bëgg a def lépp. Kon on peut bel et bien battre la Norvège. Football laay wax, football laay wax de. Waaye nag ak nag am ay occasion yoo xam ne da nga koy raté. Norvège da ngay def sa xel di bu amee bal da koy dugal. Kon yow da ngaa war a dugal, parce que man xam naa ni Sénégal dina am ay occasion. Sénégal amul problème mu créer occasion, am occasion, problème mu efficacité dugal la ñu am. Sénégal day am occasion moom, parce que woo Jackson, il est un excellent attaquant, parce que il dafa am placement, des day xeex ci kaw, day sonal défense, dafa dese efficace, wala mu des fois sax du ñàkk efficacité, manque de sens, te sens dafa baax ci attaquant.
You seen Jaden?
Parce que man ay Maroc yi, Maroc tey boo xool seetaanee match moom ak Brésil, nga seetaan Sénégal France.
Is Jaden in there?
Te Maroc Sénégal ko bat.
Chris was just looking for you. Chris was just looking for you.
Me?
Yeah.
Maroc keroog lekk rek, lekk kese la deful Brésil, tuuti mu gañe ko sax. Lekk kese la deful Brésil, lekk. Kon ça ne pardonne pas. Léegi Norvège mën nañ ko gañe, mais ci kaw lii ma leen wax, parce que dama lay wax Real football ndaxante amu fi. Défense bu téye Haaland amuñu ko, déedéet. Haaland bu nekkee ci bisam, nekk ci jouram, ñu bàyyi ko espace. Haaland boo ko mayul espace sax, moom day moom ci boppam day créer espace. Te c'est un joueur de tête. Bu fekkoon tànk yi kese moo baax sax, mais Haaland ay foot, même ay bal arrêté yi sax nañ ko moytu ci wetu surface beeg yooyu, corner yu bari. Saa yéen barki Serigne Bamba, menace bi nekk suñu kanam, suñu diggante ak Norvège sax, est-ce que nekkoon na suñu diggante ak France? Parce que Norvège dañoo nekk une équipe offensive, te yow da nga am problème mu défense. Norvège est excellent dans l'attaque. C'est un défi de, c'est un très grand défi. Mais quoi qu'on puisse dire moom, football mën na soppeeku à tout moment. Mooy football moom, bu la ci kenn nax. Haaland mën na ñëw mel ni du moom, te yàlla na nekk suba mu ñëw xola di taatu lawbe. Ñun taa booy boo duggee ci terrain bi defoo fa dara, loolu la ñuy wax aka ñoo yab lawbe yi di taatu lawbe. Lawbe yi dañ ma baal, waay waay saa waay day taatu lawbe si terrain bi rek dañ ko génnee. Haaland mën naa ñëw di taatu lawbe, loolu mën naa nekk, parce que Mbappé premier mi-temps contre France yëpp da doon taatu lawbe, mook Dembélé yëpp dañ doon taatu lawbe. Kon Haaland mën na, waaye loolu kenn du ci basé wu, loolu kenn du ci basé wu. Nañu jàpp ni meilleur Haaland mooy ñëw, Haaland dans ses meilleures conditions mooy ñëw. Nañ jàpp loolu. Il faut que ça soit clair. Suñu jàppee loolu rek, coach bi jàpp loolu, man jàpp naa ni premier mi-temps Kalidou Koulibaly mën na gérer lu bari. Ñu moytu def ay balle arrêté ci axe bi, def ay faute wala corner yu bari, parce que Haaland loo centré bu tëbee kenn du tëb, ndax kenn du tëbandoo ak moom nag. Bu ñu waxantee dëgg, groupe bu nit la. Te sunu attaque bi, ngir yàlla ak yonent bi. Waaw, moom laa wax de. Non, saa ma damay mbalag rek. Soo gisee wax loolu, maa ma ne ñun temps booy, xam nga xale moom lu ne lay wax. Maanaam buñ la dugalee si terrain defoo fa dara, dañ naan yow da ngay taatu lawbe. Maanaam c'est juste dama ko wax si kii, mais maa ngi jégalu, damay mbalag rek quoi. Ñun noonu lañ ko daan waxee quoi, comme c'est juste dama ne mu ñëw ci terrain bi bañ fa def lu tax ñu dugal ko quoi. Mais ngeen baal ma, du jublu ma ci loolu.
Ñun loolu lañ daan waxtaan booy quoi, xam nga xale moom, ñun loolu lañ daan teg ci table bi. Mais encore une fois, Coupe du monde bi, sénégalais yi nañ ci bañ a yëkkati seen cardiaque mu metti wala ñuy jéem a yenu match yi, parce que encore une fois, tous les conditions ne sont pas réunies pour Sénégal def excellente Coupe du monde wala ñu espérer ñu def plus que 2002. Il faut que ñu gëm la réalité. Surprise nag mën na am, parce que conditions yi Pape Thiaw di dund nii, ñu naan la ay ñoom Diomaye Faye woo na Pape Thiaw ak jox nañ ko xaalisam ak fédération, mais loolu du yoon. Condition yooyu noonu su équipe dee dund, nga ñëw sa premier match, France dóor la, xam nga mu nekk lu metti, di choc bu metti, parce que boobu dañu waxante dëgg, man beneen équipe dóor ma moo ma gënal France di ma dóor man. Kon nañu jël match yi à la légère, c'est très important. Nañu jël match yi, ñun supporters yi laa ak sénégalais yi, bañ a espérer une extraordinaire résultat, grand chose ci par rapport ak coach bi ak joueurs yi, bañ leen a yan lu diis. Kuy dem compétition nag, gagné ngay bëgg, mais condition yëpp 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 réunirul pour Sénégal def condition, maanaam coupe du monde bu normal a normal a normal. Sadio Mané kay, bu ñu wàññi woon ay 5 ans ci atam, ñu ñëw ci Coupe du monde, bu boobaa moom mën naa espérer lu bëri. Mais Sadio Mané, boo demee ci Coupe du monde boo xam ne mënoo espérer lu bëree bëri ci Sadio Mané, mënoo espérer lu bëree bëri ci Gana Gueye, mënoo espérer lu bëree bëri ci Kalidou Koulibaly, te joueurs yi, jeunes joueurs yi nga am ñam, xam nga amagoo confiance ci ñoom à 100 % ne est-ce que dinañ mën a couvrir loolu. Mais c'est un problème. Léegi coach bi nag, problème yooyu lay jànkonteel pour ci kenn ndax problème yooyu la Pape Thiaw di jànkonteel. Il a un problème de choix, il a un problème de générationnel, il a un problème de conflit de génération. Te coach yëpp ñoo ci jaar nag. Équipe nationale day toll fii, Côte d'Ivoire tolloon na fii, équipe nationale France day toll fii, yeneen équipe yëpp dañuy toll fii, ñii dañuy war a dem, ñii war a ñëw. Léegi nag coach bi moo war a am bañ ko ko critiquer ak ku yemale ko ko critiquer wul, mu jël focus ci booy yi naan ay xale lañ, ay ñoom Lamine Yamal seen moroom lañ, mu jël leen, bu ñu mitaawee mu teel leen a may seen chance, responsabiliser leen, parce que ñooñu alaa kulli xaal ñooy mujjee équipe bi, mooy Ibrahima Mbaye, mooy Bara Sapoko Ndiaye, mooy whatever, ay ñoom Mamadou Sarr, xam nga ñooñu ñooy mujjee équipe bi. Léegi ñooñu nag da nga leen di teel a responsabiliser ah seet. Kon nag sama gars yi, lem neex na mais kenn du ko diwoo. Damay delluwaat ci liggéey bi, damay xaar ñu woo ma. Xam naa ni sama gars yi soreetuñu, 6 heures la ñu waxoon te 6 heures teg na 39, nee nañ ma ñëwaguñu. Ma wàccee jotaay bi, jéem a lekk dara, xaw a dallu tuuti en attendant bu ñu ñëwee ma nekk teg ko ci. Tey minuit et demi laay dox, tey minuit laay wàcc. Ñoo ngi ci 6 heures, 6 heures 40. Yéen a ngi ci lan? 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures. Yéen a ngi ci 10 heures 40 su ma juumul, parce que 4 heures de temps, tàngaay bi 4 heures de temps lañ leen di rawee, ngeen ñuy rawee. Waaw, kon mag maa ngi leen di jéggalu di wàccee jotaay bi. Yéen ñi fi nekkoon yëpp, maa ngi leen di siyaare. Alex Loum, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay siyaar Alex Loum, jaajëf yow tamit Alex ak ñëpp ñu fi nekkoon. Maa ngi siyaare ñëpp ñëpp ñëpp, di bëggee ñëpp, di wax ni nag heure bu ñu amaatee benn temps bu ndaw it dinañ ñëw ñu waxtaanee ko. Match ba tamit dinaa dem, xam naa dinaa leen jéem a wan la fa xew incha Allah. Dinaa dem seetaani ñu nag Norvège incha Allah, bëgg naa ko suba su ma wàccee rek, parce que match bi 20 heures la te 3 heures laay wàcc. Suba damay xëy, su ma wàccee dinaa ànd ak président Gassama, président Africa First, ak gars yi ñu dem seetaani Sénégal, supporter leen. Bu ma amee tuuti temps dinaa leen wan la fa xew ca stade ba ak ambiance ba ak waaw yu mën a nekk yu mënta ñàkk yi, dinaa leen ko wan. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, donc Sénégal am ndam, au moins que match nul. Norvège daal bañ ñoo dóor, Yàlla may ñu ndam, ñu am ndam ci Norvège. Mais bu ñu match nulee dinañ génn. Ah, bu ñu match nulee ñu nag Norvège, après ñu dóor Irak, est-ce que dinañ am possibilité génn? Kan moo mën a tontu si loolu? Du ñu génn. Kon ñaari victoire rek moo ñu arrangé. Kon ñun final la ñuy football de. Alex Loum nee na doonoo de.
Non, am na keneen ko ne oui, bien sûr, l'enfant du pays. Li nga wax neex na ma de. Et Alex Loum, yow foo teg loolu? L'enfant du pays nee na loolu, nee na mën nañoo dem. Babacar cosmétique nee na oui. Alex Loum, lu tax nga ni non? Ah, you not telling me. Ah, nee na waxul ak man. Kon Sénégal su dóoree Norvège wala su match nul ak Norvège, Yàlla tere, Yàlla dañ dóor quoi, mais ay potentiel la. Da ngay calculer rek, parce que fi mu toll nii foofu lañ toll, dañuy yor calcul, machine calcul bi di calculer. Sénégal bu dóoree Norvège moom, dóor Irak, dañuy qualifier d'office, mën nañoo jël sax pays. Kon est-ce que xam nga ne ñun mën nañoo jëlaat pays wala France? Ñun, est-ce que xam nga ne mën nañoo jëlaat pays? Yéen, football mën na lool de, wala mënatuñoo jël pays? Si, mën nañoo jëlaat pays buñ dóoree Norvège, dóor Irak, Norvège dóor France wala nii ak France, ñu dañuy jël pays. Barki Yàlla, dañuy jël pays. Waaye nag France Irak lay mujjee am de, bu Dakar dóor ay yu bëri. Waaw, loolu miracle la de. Tey maa bañ a nekk di xalaat loolu, mais daal mën nañoo génn daal. Léegi ba yemale ko fi, mën nañoo génn parce que suñu dóoree Norvège, dóor Irak, dañuy am 6 points. France bu niilee ak Norvège, dañuy am, ku nekk day am 4 points. France day dóor Irak, loolu force la. 4, 5, 6, 7, 8, 7 points lay am. France bu niilee ak Norvège, dóor Irak, 7 points lay am. Kon ba tey France booy jël pay, ju jël deux, parce que Norvège dóor na li muy dóor Irak ba pare 4-1. Ñun buñ dóoree Norvège, dañuy am 3 points, dóor Irak am 6 points. Norvège day des ci 4 points, 3 points yi mu amoon lay dese. Bu niil ak France am 4 points, France tamit am 4 points. Kon Norvège jeexal na. France day dem dóori ji Irak, am 7 points, ñun ñu am 6 points, deuxième. Ba tey loolu yëpp ay potentiel la, mais P moom yaakaaruma dañ ko jël de P, parce que France moom day dóor Irak moom. Waaye xanaa Norvège dóor France, te loolu mën naa nekk. Norvège mën naa dóor France de. Léegi kon suñu niilee ak Norvège, dóor Irak, dañuy am 4 points. 4 points génneewuñu de, gars yi, wala te ñoo jéem a dóor Norvège rek. Sa waay nee na waxal ma Norvège dóor France. Norvège bu dul dóor France, yow Norvège bu dul dóor. Eh, yéen dëgg si kon yéen xeeb ngeen Norvège de. Garaaf so ay yow xeeb nga Norvège kon de. Yàlla bu kon suñu entraîneur xeeb Norvège. Sa waay, yéen Norvège dafa aay de. Norvège dañoo nekk ci benn cycle montante, équipe bu mot. Norvège mën na def dara ci coupe du monde bi de, def leen attention de. Norvège ak mën na dóor France. Laay sa waay, bul waxati loolu. Norvège mën a dóor France, waaye tamit France ay Olise, ay Mbappé, ay Clé Dembélé. France tamit, mais France pourtant Sénégal tenir na ko en échec en premier mi-temps. Mais tamit Côte d'Ivoire tamit am na équipe de. Côte d'Ivoire Germany démb, Côte d'Ivoire seetaanu ma ko, mais gars yi nee ma Côte d'Ivoire de daanaka mu doon sonal na Germany. Germany defe naa 2-1 la ko dóor dama su ma juumul. Côte d'Ivoire score bi fu mu mujjee? Parce que bu may mujjee seetaan 2-1 la, bi may mujjee wax résultat yi moom maa ngi liggéey. 2-1 la Côte d'Ivoire wala du loolu? Côte d'Ivoire ñoom dañ ñoo bañ quoi, moo tax sawaruma seeni mbir. 2-1 la, mais Côte d'Ivoire bu te defe naa am na benn moment sax Côte d'Ivoire est-ce que bëriwul woon Germany? Germany est-ce que remonté wu ko? Dafa mel remonté daa la de. Côte d'Ivoire seetaanaguma ko, mais dafa mel ni il a une très belle équipe. Léegi Côte d'Ivoire kon am na victoire ak défaite. Côte d'Ivoire am na victoire ak défaite parce que Germany ay 7 lay dooraate. Kon bu dooree Côte d'Ivoire 2-1, ça veut dire que Côte d'Ivoire baax na. Côte d'Ivoire am na victoire ak défaite. Maroc am na victoire ak lan?
Non, défaite, non, match nul la am ak lan? Ak victoire wala Maroc dóorul wala dóoraatagul. Seetaanu ba Maroc ñaari nul la am. Alex, Maroc dafa nul ak Brésil ak kan? Fubalaatagul. Non, Maroc war na fubalaat parce que moom moo ñu njëkkoon a fubal. Telig bi victoire ak nul, kon Maroc ça veut dire que daanaka génn na 4 points. Ay waaye Sénégal, sunu nawle yi, sunu nawle yi, sunu nawle yi am nañ victoire. Kon ñun dañ door Norvège gain ndax sunu nawle yi noppi. Léegi Côte d'Ivoire tamit victoire la am ak nul wala Côte d'Ivoire lan la am? Victoire ak nul wala ñaari nul wala défaite ak nul. Man ñooñu rek ñoo ma tere nelaw. Côte d'Ivoire, Maroc, ñooñ dañuy guerre. Te Côte d'Ivoire lan lan leen def laa xamul. Ñun Maroc sax bu nañ ne am na lu leen def, mais Côte d'Ivoire lan la leen def? Waaw, Bamba, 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 maa ngi lay ziare. Côte d'Ivoire victoire la am ak défaite, kon Côte d'Ivoire ba tey dese na ko. Côte d'Ivoire victoire, défaite, bu niilee mën na génn. Léegi Sénégal daal day fexe dóor Norvège, dóor Irak. Sénégal moom ñeme woo dof dof lu naan doo dóor Irak, kon da ngay dóor Norvège, dóor Irak, qualifié. Lii rek moo mën a nekk. Wala le pire des cas, pour Norvège nga nii rek moom 0-0 dina jafe, lu jafe ki loolu. Loolu dafa jafe de, loolu day jafe de. Haaland bañ a dugal, Jackson moom mun na bañ a dugal, loolu du ko wàññi dara. Waaw, Iliman xawma kii Ismaïla Sarr mun na bañ a dugal, loolu du ko wàññi dara. Mais Jack Haaland bañ a dugal, loolu yombul. Kon nii la Norvège 0-0 moom loolu moo jarul sax xalaat. Nii la Norvège moom 0-0 moom kenn bu ko xalaat. Kon nañ fexee dóor Norvège. Saa nekk Sénégalais metti na nag, parce que pour Sénégal dóor Norvège lu jafe la, waaye dinaa fexe ba dugal ko sama bopp bi, ba gëmloo ko sama bopp, waaye day jafe. Waaye faaw ma jëm ko gëm parce que sénégalais laa. Parce que sur le plan footballistique, sama benn grand boo xam ne dafa bëgg football, ndeysaan, buy analyser loolu la daan wax, sur le plan footballistique c'est barki Serigne Touba. Te xoolal équipe Haaland bi, xala Haaland rek laa jàpp turam, te am na ñeneen ñu gën a ay Haaland. C'est que Haaland, non, yéen xamoo leen Haaland sax, barki yéen Haaland ngeen xamul. Te équipe nationale am lay footballam day gën a, ñoom dañoo bëgg affaire équipe nationale yooyu, dañoo bëgg affaire équipe, affaire dëkk, ay patrie yooyu, ñoom dañuy gën a garaaw. Dalay leen super Haaland nga nar a gis, parce que xam na ni équipe champion d'Afrique lay football. Xanaa moo Sénégal ñoom gars yi dañ lay bàyyi xel. Sénégal équipe bu mag la de. Problème bi loolu la, Sénégal équipe bu mag la. C'est que Sénégal ñoo war a xam ne ñoom équipe buy football ak ñoom du bàyyi dara, parce que tu es un Sénégal. Xoolal instant suñu diggante ak Maroc rek, adduna bi yëpp ñoo ko yëg. Coupe d'Afrique bii nii bokk na ci Coupe d'Afrique yi gën a yu gën a viral ci àdduna bi. Ñëpp ko doon waxtaanee Sénégal Maroc. Coupe d'Afrique bi dafa siiw. Kon ça veut dire que Sénégal équipe bu mag la boo xam ni à travers le monde Sénégal dañ ko xam, maanaam dañ ko ragal, maanaam nekkul équipe bu ndaw quoi. Kuy football ak moom da ngay play attention, da ngay jéem a joxe le meilleur de toi-même. Sénégal dafa war a xam loolu, foofu la toll de. Sénégal, c'est une très grande équipe, grande nation de football la Sénégal. Parce que équipe bu Sadio Mané nekk, Sadio Mané fii nii lu coow li bari bari ñëpp a xam Sadio Mané. Man El Hadj Diouf su ma gisee maan l'international El Hadj Diouf duul Ballon d'Or, kenn xamu ko. Gars yi Sadio Mané la xam ak Sëñ Tuubaa. Coow li lu muy bëri bëri, boo nee Sadio Mané ñu xam ko. Coow li lu muy bëri bëri bëri, soo nee Sadio Mané Amérique fii sénégalaise people, Sadio Mané ñëpp ko xam waaw.
Parce que Sadio Mané international, Ligue des champions, Liverpool la mu fa def. Sadio Mané joueur bu mag la. Kon équipe nationale Sénégal, kuy football ak moom da nga koy bàyyi xel, loolu force la. France bu la ci kenn nax, dafa bàyyi woon xel Sénégal, parce que Sénégal daa mën a toroxal France de. Sénégal daa mën a toroxal France. Parce que génération 2002 dañoo humilier France. Moussa Ndiaye, xam nga ni Moussa Ndiaye moo tax tamit waa coach day am fit nag, parce que Serigne Touba, Moussa Ndiaye ku ko mën a dugal match contre France. El Hadj Diouf rek lañ bàyyi woon ci kaw. Defe naa est-ce que football 4-5-1 sax contre France, daa mel ni Bruno Metsu 4-5-1 la football, parce que footballoo ak 9, parce que El Hadj Diouf daanaka ko footballoo ak 9. Henri Camara moo nekkoon seen 9 ak Souleymane Camara, je pense. Henri Camara, est-ce que danaan pointe sax yee? El Hadj Diouf nga sànni ci kaw. Moussa Ndiaye daanaka day ñëw di def recouvrement fële, défensivement nga ko gën a soxlaa. Kii kala Alex koy waxal non, Moussa Ndiaye nga football loo. Fernand Coly, Lamine kii Daaf, Omar Daaf. 2002 loolu nga def. Pape Bouba Diop ci milieu terrain bi, Salif Diao, Salif Diao footballoon na yee. Salif Diao, Pape Malick Diop. Jour boobu El Hadj Diouf nga sànni ci kaw, Henri Camara daa xaar nga dugal Moussa Ndiaye. Loolu fit moo koy def. Moo tax Henri bi mu dellusiwaatee dafa def fulla ne man Moussa Ndiaye warta nangu sama poste. Henri Camara daa ñëw def fulla ak fayda. Waaye comme tàmm na li muy def, dañ koo titulariser contre Turquie moom tamit. Muy mu taxaw ca kaay ñu dóor bal bi mu baare ko moom tamit. Henri Camara, Henri Camara tamit contre Turquie, cafouillage boobu am noonu, moom daa hors-jeu au lieu mu bàyyi bal mu dugg, mu koy kale di ko dóoraat. Mais Turquie dooroon nañ ko ci premier mi-temps yi, dugaloon nañ ko benn bii, Henri Camara moo ko baare dolli ko. Waaye ak lu mën a xew, Sénégal mën naa doon Norvège. Da ngeen jàpp loolu te ñu fay Pape Thiaw xaalisam, Jomaay fayal Pape Thiaw xaalisam, loolu mooy dëgg. Jox la saa moom comme Sonko nekkul premier ministre, gars yi duñ may jayal ci gars yi duñ may Jomaay dara. Patriote yi gis naa leen bu courant yi coupé seen gars yi commencé di kaas. Sénégal dëkk bu neex la, war sëriñ. Ay moo ko def de comme moo dàq Sonko. Yow nga am bouclier, nga am bouclier bu mel ni Sonko ngay dàq di falay Alpha Thiam. Diomaye xas nañoo yab ba pare rek, Diomaye daf ñoo xas a yab. Sëriñ Tuubaa, Diomaye xas nañoo yab ba pare, c'est fini. Ak ministre des sports bi nga xam ministre des sports bu bees bi. Non, Sénégal, barki Yàlla, Sénégal da ngay toog di xalaat sa yow, da nga naan lii booy lii lan la quoi, lii lan la. Gars yi dañuy fo, barki Serigne Touba dañuy fo. Gars yi war nañoo yoral Pape Thiaw xaalisam ba pare bëgg a dóor France. Patriote yi ñoo mën a doon defe yaa fi mu toll nii. Courant bi coupé, Courant yi bu coupé, gars yi di kaas. Te wóor na bu Sonko nekkoon premier ministre, bu courant coupé, gars yi du kaas, parce que Sëñ Tuubaa duñ kaas, dañ naan non, yéen xamoo leen situation yi Macky Sall bàyyi. Donc wax lii wax la ca des, barki ñun lu ñu waxal ñoo ko def, barki Sëñ Tuubaa, ñun patriote yi, on n'est pas sérieux. Taay yi taal ay sondel daa doo xoolal courant baa ngi coupé. Mais nag dëgg la de, Sonko bi fi nekkee courant yi coupé wul de, barki Serigne Touba, bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, Sonko bi mu nekkee courant coupé wul, barki Sëñ Bamba. Waaw, assumé leen rek. Waaw, maa ngi jooy sax, barki Yàlla. Loolu li nekk sama xel bi yëpp mënu ma koo wax. Patriote yi dañoo neex. Moo tax paa bu réew boobu taxaw di saaga patriote yi, barki Sëñ Touba, dama ne kii xanaa ay mboqam tàggoowul quoi. Abdou Karim Gueye tamit dégg naa ko tey, xaw ma keroog, mën naa xaw ma Sonko bu simmee ko, xaw ma moom. Non, Abdou Karim Gueye c'est non, dañoo sant Yàlla ba Abdou Karim Gueye deewul si xeex bii ñu doon xeexal Sénégal. Bu ci deewoon dañ koy def héros, te kii du dara ndekete. Booy man Abdou Karim Gueye dama ko gëmoon, man damaa gëmoon Abdou Karim Gueye. Su may xoolaat sama photo yi ma ànd ak moom fii sax, damay naan non, man mën naa juumee nii ndekete. Man Yàlla bu ma juumaatee noonu si keneen Sénégal. Abdou Karim Gueye gëmoon naa ko, yaakaar ni gaayan kii ku dëggul la, ba pare mu tuddee boppam nitu dëgg, après mu teg si valeur. Abdou Karim Gueye nee na bu ñu ko joxee ay moyens mu feesal Dakar Arena. Léegi kan moo war a jox Abdou Karim Gueye moyens yi? Yaa nekkul Diomaye ngay jéem a nax de, comme Diomaye daa am problème bu feesal. Wala Bougane, am na ko bind Bougane de kusu. Waaw, nañ ko waxtaanee rek ba Abdou Karim Gueye war na toog naan ju nee na ku ko jox ay moyens mu def Sonko nu raw ni mu def, mais il faut jox ay moyens. Mais ay nit xanaa waroo leen naxee nii sax, lii dafa flagrant, barke Serigne Bamba, lii dafa flagrant. Abdou Karim de ko joxul benn cër Sénégalais yi, joxul benn respect Sénégalais yi, parce que lii yow buñ ma joxee ay moyens, nee na ñi contre Sonko lay woo ñu ñëw fees stade bi, te moom dafa ne woon nit ñi bàyyi nañ Sonko, bàyyi nañ. Non, su ma ko doon gis si plateau yi bu koy wax, non, man sax damay mujj commencé tiit ndax nu mu ko assurance mu koy wax. Si lay man ni ma gëmee ni day fen de, man xam naa ni waxul dëgg, kenn bàyyiwul Sonko, mais damay mujj sax commencé di tiitaale ndax confiance bi Abdou Karim Gueye di waxee daan doo bàyyi nañ ko, non sëni bàyyi nañ ko, bu ma woote woon fii tey xoolal mu woote gars yi man. Léegi gannaaw kii bi jàll, Dakar Arena bi jàll, mu ne non, lii du dara, moom sax ku ko jox ay moyens fayal ko ay publicité, moom mu feesal foofu. Waaye léegi yow koo xam ne chaque jour buñ ma joxee, non, buñ ma joxee, xam naa fii sama grand fii yu nekk fii Amérique, suñ may nettali leneen Abdou Karim Gueye wan jamonoy xeex ba, dañ ko daan yónnee xaalis, Abdou Karim Gueye da leen di woo, dañoo war a jënd ay pneu fii. Gars yi bu ñu lay expliqué da nga naan da ngay tiit sax, ndekete gars bi da doon woyaan ci turu ci xeex bi. Dañ may wax Kona, barki Yàlla, grand bi dafa ñu doon woo, dañu war a jënd ay pneu, dañu war a kii fii, non gars yi ñu ngi kii, dañu war a déplacé wu def nii, dañ waaye saa yi ñu koy envoyé xaalis, sa waay ndekete du génn. Kii bu dee woon Lan la ñuy jàpp ñun? Lan la ñuy bind histoire? Dafa xeexal réew mi ba gaañu, fekk xeexalul réew mi, ci boppam la newoon. Moo tax kii Pastef dañuy rëccu des fois faj bi ñu ko faj, mais waruñu ko rëccu, dañ cee war a bég, parce que kii buñ ko bàyyi woon mu gaañu, héros lay doon ci suñu kaw. Parce que man bañuma ko contre Ousmane Sonko, je le dis et je le répète. Mën nga bañ a d'accord ak moom la façon bu muy defee politique wala ay vision am ni mu gisee, mën nga nekk sax opposant wam, je suis entièrement d'accord, mais bul ñu jaay Ousmane Sonko boo xamante ni ñun xamuñu ko. Man loolu rek laa mënul d'accord ak nit ñi, parce que man mii di wax ak yow, am na ci yenn sujets yoo xam ne d'accord ma seeg Ousmane Sonko. Ay dem ay francophonie bii nii yëpp nii nii, man d'accord ma si. Man pour man un panafricain du dem si ay affaire de francophonie yi yëpp, man gëwma ko. Am na ci yu bëri yoo xam ne yenn sujets yu nga xam ne damay gis mu waxee ci nii, man du ma ko gisee noonu. C'est très normal. Te moom rek laa faral, moom rek laa gëm, moom rek laa gëm ni moo mën a soppi Sénégal. Moom gëm naa ni nit ku jub la, gëm naa ni nit ku am intention yu baax la ngir Sénégal, gëm naa ni it politiciens yi ma fi gis yëpp moo leen gën, moo leen gën ci Sénégal. Wallahi, li mu yéene Sénégal ak li ko Sénégal jaral ak li mu bëgg ci Sénégal, offre bi mu yor boobu mooy meilleure offre. Te illaa wan daf ko wane, daf ko wane. Léegi nag bañu ma ku bëggul Ousmane Sonko, bu ku ko ñàkk ànd ak moom, parce que Yàlla sax ñëpp nanguluñ ko, Yàlla ñëpp nanguluñ ko, déedéet. Yonent bi ñëpp nanguluñ ko, Serigne Touba ñëpp nanguluñ ko, Alaaji Malick ñëpp nanguluñ ko. Kon ñun, ah, man ak patriote yu bari, amul kenn ku ne leen ànd leen ak Ousmane Sonko far force. Waaye nag bu leen ko fenal, bu leen ko fenal. Su nee det kese, su nee det kese am na, nga ni amul. Su waxee dette odieuse, wax responsabilité bi mu ci amoon, wax taxaw wax RFI lu leer nañ, nga taxaw ne non, nee na dette ci kese sax musul am, moom moo doon fen te waxul loolu. Loolu nag wax dëgg Yàlla, wax lu leer nañ nga ni non, waxul loolu. Bëgg gëmloo nit ñi ne far force moom waxul, dafa fen, dafa weddi boppam, te li nga wax du dëgg, yow yaay fen. Ku mel ni Arona Ñaa boobu noonu, fenkat boobu moom tamit, ah, Arona, defal sa bopp diine. Ku xam lépp nekk fenkat. Arona, sujet yëpp munoo nekk bëgg ko traité, bëgg ne yow da nga man da ngay wax, damay tiit des fois. Expert en tout di waxee. Et puis balaa may dee, li ma gën a metti, nga toog ci télé bi naan ay bu ma juumul. Sooy wax ci benn sujet ci doomu aadama, da ngay dem nga def recherche, nga wax lu leer nañ, loo xam da nga naan lii certitude, mais toog naan bu ma juumul nii la demee, bu ma juumul. Kon lan lañ lay tegee ci plateau bi? Da nga mën dem uti xam-xam, jàng nga, am nga xam-xam wala def nga ay recherche, ñëwal, mais da ngay wax assurance ne ah, lii ak lii, lii la demee lii, mais di wax na ay bu ma juumul ak bu ma di ay supposition ci wax. Kon gars yi dañuy taxaw bëgg ñu jaay Ousmane Sonko bu ñu xamul. Ku mel ni Abdou Karim Gueye su taxawee ne nañ ko jox ay moyens mu feesal Grand Théâtre, xaw ma fële. Léegi boo leen wooyee ba ñëw, loo leen di wax sax déjà moom, même bu fekkoon ni mën na am capacité bi, bu woowee Sénégalais ba ñëw, lan la leen di wax déjà? Yow problème bi, li tax nit ñi duñ ñëw, maanaam li tax mënoo ko def mooy yow nit ñi dañ dul xam sax lan nga leen di doyee, parce que ñun dañu xamul yow lan nga bëgg. Nit ñi ci boppam ñoo njëkkut a xam moom la ba xam nga ku toog di xalaat ni moom bu toogoon tey te dafa ne ñi bañ Sonko, moom nee na bu ñu ko joxoon moyen day woote ana ñu contre Sonko. Nee na ñooñu lay woo ñu ñëw. Ñi contre Sonko bëriwul ci Sénégal, bëriwul, wallahi bëriwul. Parce que li koy firndeel mooy Sonko moo yor lépp Sénégal, moo gagné élection yëpp, élection bu am mooy gagné, mooy majoritairement. Loolu la ngeen war a nangu, ngeen noppalu ñu avancé. Lu ngeen ko bañ bañ, nangu leen ni Sonko moom la Sénégalais yi jox bopp. Ngeen respecter le choix des Sénégalais. Su ko defee du ngeen arrogant, du ngeen réew, du ngeen wax lu ñu leen di xeebee. Il faut ngeen nangu loolu, on avance.
Ndax loolu mu ngi mel ni nga ni Serigne Touba murit la. Sonko moom la Sénégalais yi jox bopp ci jamono ji. Loolu mooy dëgg, te daf koo liggéey nag. Nekkul lum tëdd si ay néeg am ko, nekkul lum doon si ay baayam, nekkul luñ ko may, nekkul luñ ko sarax, daf koo liggéey. Mais xool leen 2017 bi muy campagne, ñetti nit la àndal, ñeenti nit. Il s'est parti de rien du tout pour accéder à certains niveaux. Jamono boobu yéen a ngi nelaw. Moom ak Tunkara ñoo départandoo. Gis naa benn gaayan wax ko ci benn ci télé bi keroog, mu wax lu am solo, dégg naa ko fenn daal. Mu ne xanaa xamoo leen Tunkara ak Ousmane Sonko ñoo départandoo. Am na ñoo xam ne sax Tunkara lañ dem àndali ji. Abdou Karim Gueye mii, est-ce que demul woon àndali ji Tunkara en 2017 su ma juumul, ba ne woon sax da koy tuddee ndaw? Tunkara laa bu 2STV yi, Tunkara bu Sénégal ca kanam, ba mujjoon dem nekk ci conseiller à la présidence Macky Sall. Tunkara mook Ousmane Sonko en 2017, Tunkara moo gënoon a siiw Ousmane Sonko laa la wax. Moom la Sénégalais yi gënoon a bàyyi xel que Ousmane Sonko 2017. Ba ci Abdou Karim Gueye mii, su ma juumul, Tunkara la àndaloon. Mais l'homme a fait un chemin. L'homme a trébuché, l'homme daanu na si yoon bi, fakastalu na, subir na ay métit ba tey mu accéder fii. Léegi boo ko bëggee soxoree fi mu nekk te li mu daj dajoo ko, bul xool li mu am tey, xoolal fi mu jaar. Mais gars yi, li tax ñuy soxor mooy nit ki bu amee duñu xool fi mu jaar ba am, dañuy xool li mu am rek. Da ngay gis ku taxaw daan gënuma moom mooy kan. Da ngay gis ku toog ci télé bi day waxee en mooy ki ñu doon saaga keroog naan dañu war a toj gatam. Dañu waxee en parce que day toog, au lieu mu xool fi gaañ bi jaar ak lim sacrifié ak lim def, ndax moom def na ko. Soo xoolee ci loolu rek da nga naan ah, wax dëgg Yàlla, man mérito ma, moom moo ko mérito. Ousmane Sonko, balaa nga koo soxoree, xoolal fu mu jaar ak li mu def ak fa mu jóge ak li mu enduré. Soo xoolee loolu rek, yow automatiquement boo dee nit da nga naan ah, fii la ma rawee. Ndax boo xoolee sa carrière defoo loolu. Su dee homme politique nga, balaa ngay bañ Ousmane Sonko, xoolal sa parcours, xool parcours am, di nga gis lim la rawee. Su dee sénégalais lambda nga, balaa nga koy contre di ko bañ naan peut-être sénégalais ko topp ay dof lañ wala boog mérito wul li mu am wala lu ko nit ñi toppee moo la jaaxal, jëlal sa parcours nga teg, nga jël parcours Ousmane nga teg, nga comparé ko, nga xool, di nga gis lu mu la rawee te di nga gis it lu tax sénégalais yi topp ko. Yàlla du yónni, xoolal, Yàlla du yónni ku ñaaw, Yàlla du yónni ku ñàkk fayda, Yàlla du yónni ku amuti mbokk. Maanaam Yàlla bu la joxee yenn yi rek, am na xoolal fu mu am na lu tax, maanaam xoolal gaayan bi fu mu jaar. Moo tax ñi koy soxoree ak ñi ko contre, dama leen di jox remède boobu: xool leen fi Ousmane jógee, fi mu li mu jaar, li mu enduré, li mu sacrifié, ndax yow def nga ko. Boo gisee rek di nga gis li mu la rawee. Dieu est logique, parce que ku jàng jàng ba am say diplôme, dem def concours lu gën a metti, génn nekk ENA, génn dem am liggéey, toog dénoncer li doxul ci sa réew, tax ñu nga ñàkk, mu jaral la nga ñàkk sa liggéey boobu. Kan moo ko def ci? Kan moo ko fi def? Kan ñu ne deetawaay nga nekk foo xam ne bu la neexoon ne mi nekk milliardaire, parce que impôt et domaine, ku ne xam na ni ña fa nekk ñëpp ay privilège fa la fekk baax. Tu peux enrichir rapidement, tu peux t'enrichir rapidement sans excès, dans le calme. Mais il a préféré que ñu radier ko sax pour mu enrichir boppam. Mais kooku constance bi mu àndal 2017, 2016, 2014, 2017, discours bi nga yor, parcours bi, bind ay livres, loolu la Ousmane Sonko njëkkee. Moo tax man je vois mal, on nous accuse des gens violents, on nous accuse des gens qui insultent les gens, on nous accuse, mais nous on subit des insultes durant toutes nos carrières, on subit des persécutions, on subit maanaam on est maanaam ñun on est brutalisé. Ñun suñu première xeex rek, Mariama Sagna, kañ lañ ko rey? Ñun Ñun dañoo départ rek ñu commencé di ñu métital. Ñun, on a subi des injustices, on a subi des insultes, on a subi des persécutions. Au contraire, ñun la ñuy persécuter. Te ba léegi nii ñu nekkee majoritairement ci dëkk bi, ba tey ñu ngi ñuy persécuter, ba tey ñu ngi ñuy teg injustice, ba tey ñu ngi ñuy toroxal, ba tey jii may wax ak yéen. Kon fan la ñu violent ñun? Fan lañ violent ñun? Fan la ñu nekkee ñuy saaga waate ñu réew? Fan? On est sur la défensive. Ñun dañoo nekk ci ay répliques. Ousmane Sonko bi muy doog a ñëw, on le dit et on le répète chaque fois, on le disait, on dit que ni bi muy doog a ñëw dafa indi woon benn.